Asalaamaaleykum, maa ngi leen ziar bu baax.
Waaw, kay benn bismillah. Xam naa nag am na nag ñoo xamante ni de seen am nañ ay adilla yu xaw a dëgër de.
Mouhamed, maa ngi lay ziar bu baax. Sëñ Cheikh Baye, maa ngi lay ziar, sëñ Mouhamed Ba.
Benn Basiir, alxuraan maxluux wala du maxluux? Maa ngi ñëw de. Xaar leen yéen Oustaz yëpp rek.
Seydou Ben Bachir. Mbaa commandé nga, commandé lekk nga mbaa maafe ba pare balaa muy sedd.
Bàyyi loolu sax, maa ngi ziar gaa yëpp. Xam naa dama génn nag, maa ngi doon teewlu kii bi suuf léeg-léeg ma génn nag, waaye dama xawoon a jàpp loolu moo tax. Léegi nag xam naa Nasir dinaa ko diglu, donte nag diglu mu lépp, waaye am na yoo xam ne teewlu naa ko. Mel na ni xam nga nit bu fekkee da ngay débat te li ngay débat xamoo ko, di nga indi ba indi loo dajje te doo ko xam, wala boog di nga koo xam ne li ngay wax da nga koy doo gis tey jii, di nga wax ba wax doon loo xam ne fii doo ko bàyyi xel. Léegi si debel man xam naa doo mën a kii. Léegi demal ci Fathul Bari, ci volume 13 bi, page 458. Bu fekkee sa kii mën na ko génne. Fathul Bari, volume 13, page 458. Su jëw yaa ngi fi wala?
Maa ngi lay dégg. Volume 13 nga wax de, presque 400.
Waaw, page 458.
Ban mool, ban tàngu?
Maa ngi ci tamo Daaru Salaam de, xam nga nag.
Am na fa gën a gaaw, xam naa yéen kii yi nga xoolee daa kii am na fa gën a gaaw.
458.
Ma xam mooy bi nga xam ne boo duggee day defar xiraa wala kii boobu moo gën a gaaw. Boo bindee benn baat sax ci li ngay recherché, boo bindee benn baat dana indi lépp.
Boobu de mooy gën a noppale moom. Waaye nag man téléphone laay kii de. Maa ngi ci page 458 de.
Léegi da nga koy génne, ma xool nga dem ci grand écran, bu fekkee foofu la ma xool. Mooy fi Nasir doon taf léegi te naan Ibnu Xajar ko wax. Waaw, suñu Saliou moom, suñu Saliou Alxuraan yaakaar naa moom bu fi nekkoon dana ko mën a def yaakaar naa.
Non, bu dee loolu kay man mun naa ko taf li naa si bu fekkee li mu doon wax ci sawaatul kii.
Waaw, de léegi gis ma ko baax sax, waaye waaw, li ma bëgg leer mën naa ko leer sax, su ko defee ngeen ku koy gëstu xam ko. Léegi Nasir loolu mu doon wax di boppam du wax Ibnu Xajar ci boppam, maanaam waxi Bayhaqi la Ibnu Xajar doon rotal. Loolu moo lay xam ne kon siis bi mu dugg da ci dugg, waaye xamut dara la xamut. Ibnu Xajar waxi Bayhaqi la doon rotal, xam naa ne daa dem gis ko ci Fathul Baari jàpp ne moo ko waaye waxu ko. Loolu du wax Ibnu Xajar. La mu wax ma nga ca volume 1 page 174, fa ma waxee fa Buxaari indi baabul xuruj fii talab al ilm. Kii foofu seet jabel dem fa mu xool la baabul xuruj fii talab al ilm, nga xool la Ibnu Xajar wax moom ci boppam.
Sëñ Saliou, yónnee ma capture ko, yónnee ma ko nga ne ma dem fan volume 1 nga wax de, voilà. Ah, sëñ benn bu dee yaa ngi wax dégguma de, yéen a ngi may dégg wala?
Waaw, ñu ngi dégg.
Waaw, nga ne ma dem fan? Sëñ benn.
Ah Nasir, ah kon na nga yëg nga jëm koo kii, bu fekkee la ma gis de loolu la moom, xaw ma nag bu ma jumee, waaye la ma gis nga taf ko de yaakaar naa.
Volume 1 ban wala waxoo ko?
Waxi baaxee nga doon toxal xam naa rek ñàkk xam. Léegi da nga yëg, léegi da nga yëg, su ko defee léegi bu fekkee la may wax noonu nga xool ba xam. Léegi demal ci passe, waaw. Volume 1 page 174.
Page 174, volume 1.
Mu ngi nii ma taf ci baabu talabul ilmi ah.
Waaw. Seen tabax day xaw a wute ba. Est-ce que
Seulement man dama xamul li nga bëgg a wax, ndax moom laa bëgg a wax, mais man bu fekkee wax Ibnu Xajar, temps bi moo ma ko mayul woon ak.
Waaw, fu daal man dama tiimal kii, waaye la Ibnu Xajar wax mooy Ibnu Xajar dafa wax ni maanaam askanale lafafu maanaam ak Lafzu sawt askan ko suñu borom ci boppam sax daa mënta nekk, même bu amoon sax dañ koy tawil. Moom loolu la ca wax, Ibnu Xajar loolu la wax, waaye li Nasir wax Ibnu Xajar waxu ko. Kon daa jaxase foofu yu bokkut, daa jaxase yu bokkut. Ñaara bi tam mooy xadis boobu indi ci Saxiix Buxaari. Xadis boobu Buxaari yi daa bokk ci muallaqatul Buxaari yi. Buxaari da ko dagg te wirut sax, ba dama Ahmad génne na ko waaye wirut. Bu fekkoon ne yéeg na ma ko léegi li benn wirut. Si daal ku ci bëgg kii yaatal léegi da ngay dem ci xaral Quran bu Razi yi def, ba nga dem ci Amilal wa Nihal bu Shahrastani, ba ci Sarhul Mawaqif bol iji, da nga fekk ñoom danañ ko yaatal mboolem yi gaa yi dox yëpp, daanaka kii nañ ko, leer na.
Léegi yow Ben Bachir, ñu ngi lay jaajëfal baax. Léegi yow ban message nga wala ban leeral nga bëgg a def ci masala bi, ban message nga ci bëgg a jàllale?
Waaw, man moom xam naa damay tënk rek, comme kilifa yaa ngi fi, ñoom suñu Seex Baay ak yow yaa ngi fi ak suñu Saliou Alxuraan gaa yi ci suuf. Man li may leeral mu gàtt rek mooy kalaam ci boppam, kalaam wax bi nga ko waxee mooy maa kaana muktafiyan bi nafsihi, ni ko Ibnul Manzour leerale ci maanaam Lisaanul Arab, téere bu la bëgg wax Lisaanul Arab, ci ci volume 10 bi page 622, noonu la ko leerale. Léegi nag loolu day am ay xuyut, day am ay tënk. Rasul Tuubaa ba demee ci Abdullah day wax kalaamuhum lafzun murakkabun mufid bil qasnahu in hadha la sa'id. Noonu itam la ko borom alfiya waxee itam, mooy day am ñeenti tënk. Tënk bu njëkk mooy day nekk baat. Baat boobu nag day làmboo ay xaraf yoo xam ni comme yu ñu xam ni foofu nag boobaa junj day génn, junj day génn, bind itam day génn, donte sax mën na am maana day génn. Ba nepp day nekk luñ toggale. Luñ toggale mooy tey ji nga ni lu mel ne nga ne Muhammad qaa'im, Muhammad taxaw na, wala mu ñëw nekk benn baat boo xam ni maanaama mën nañ ko caa xame, maanaam maanaama mën nañ caa xame la nga wax. Comme tey nga ñëw ñu la ku la jox lii, nga ne Muhammad. Boo nee Muhammad, ka ngay waxal dana xam li nga bëgg a wax mooy Muhammad moom ko jox, dana ko ci xame. Ba noppi day nekk lu am njariñ, mooy boo waxee ba noppi ki ngay waxal du toog di xaar la neen. Nga xam ne boo dikkee ne Muhammad, gaa yi ne ah, ngay teg boobaa kenn xam ne da nga naan Muhammad taxaw na, ba Muhammad toog na, ba Muhammad def na nangam, gaa yi xam. Ba noppi day ànd xas, day ànd ak jublu. Fii ne ab dof mën nay wax ba wax lu am njariñ, waaye kenn ko jariñoo, ndax dof boobu bëgg te wax ak yow, baa koy nelaw di waxtu, dégg nga, baa koy say daanu ay rab, baa ko man di wax, loolu wax am njariñ. Loolu moo tax ba dox xam nax yi noonu lañ koy leerale. Yaa ngi dégg. Lay nag kalaam ci dëgg-dëgg mbindeef yi, bu ñu ko waxee ni ko mu neexee, mooy ab air la boo xam ne da jógee ci dënn nit ki jaar ci ay poumon. Li ñu tuddee aada nutq moom ñoo ko ciy dimbali, mooy bañ yeeg tuñ yeeg yooyu noonu ñoo koy dimbali mu mën koo génne. Melaw woowu nag daa jomb ci suñu borom, moom mënta nekk, daa jomb ci suñu borom, ndax loolu ci melaw ko sosu la bokk, te suñu borom dara, suñu borom sosuwut bala sosu di am ci jëmoom ji. Moo tax ba dama gi tasixul mafahim bu Asan Abdul Xumayri leer wala mutakallimun mun xidam ma lam yasal mutakalliman wa mata shaa kashafa man shaa kalamahu alxadim fa asmaahu minhu ma arad an yasmaahu iyahu min xayri sawtin wala xarfin wala kayf. Maa suñu borom moom day wax te wax ji nag xadim la ci moom, te mosta dañ itam di wax ku ko soob itam waxam jooju nga xam ne xadim la, mu génn la ko wan la ca la nga xam ne moo ko soob mu déglu la ko, waaye nag min xayri sawtin, du am kàddu, du am xarf itam, te it doo wax ne naka la mën a nekkee, doo ko wax, ndax jëmmi araf yi mën nañ koo gis moom, te suñu borom da su ko gis ci ay bët, te alxuraan sifa la ki sifa suñu borom, wala wax yàlla boog sifa la ki sifa suñu borom, maanaam pour mu gën leer. Moo tax ma ngi fiqhul akbar boobu Xanifa, Abu Xanifa dalay wax ne la naxnu natakallam bil alaat wal xuruf, wallahu taala yatakallam bila alaat wala araf wala xarf. Maanaam ñun dañuy wax ci ay jumtukaay la ñuy waxe, mooy xaraf yi. Suñu borom nag moom day wax te du ajuwoo jumtukaay, ndax xaraf yi jumtukaay la ngir nga mën a jàllale li nga bëgg wax. Léegi nag ba mu demee noonu nga xam ne tey ji wax mu wax sifa la ki suñu borom, moo tax nag Achaari yi wala ahlu sunna def ko ñaari xaaj, mooy kalaamu nafsi, kalaamu lafzi. Kalaamu nafsi mooy lan? Kalaamu nafsi mooy li ngay wax léegi sam xel te génne goo ko, nga xam ne tey jii mi ngi ci sam xel waaye génne goo ko, boo ko waxee mu nekk seetu, boo ko bindee mu nekk xaraf. Comme tey jii boo timoon Fathul Bari ni Ibnu Xajar moo wax nangam, te Ibnu Xajar fii ne waxu ci benn baat, waaye la nekk ca xol ba moom la génnee ci aw kayit bind ko. Loolu lañ tuddee kalaamu nafsi.
Loolu itam nag daa amee tegtal ci alxuraan, daa amee tegtal ci alxuraan. Moo tax shaa'ir ba day wax ne, yaakaar naa al aqal la, day wax ne inna al kalaama lil fuaadi wa innamaa ju'ila lisaanu ala fuaadi dalila, maanaam wax ci xol lay ne wala ci xel, waaye jëmi làmmiñ moo koy tegtale, jëmi làmmiñ moo koy tegtale. Léegi nag suñu borom wax ci Yàlla Zakariya ni ko ayatu alla tukallima naasa salaasata ayyaamin illaa ramza googu noonu, maanaam sa aaya mooy nga bañ a wax ak nit ñi lu mat 3 jours lu dul junj. Kon junj kon wax la, ndax al mustasna daa bokk ci min jinsil mustasna minhu la. Kon foofu wax junj, kon foofu wax lañ ko jàppe. Kon mooy li ci xol bi te génnegut, loolu wax lañ ko jàppe. Moo tax ba ko tabar yi da nga dégg mu ni la am na bayit bu ñu wax ne da tegtal la bayit boo xam ne daa wax ne waa kaana takallumul abtaali ramzan, maanaam bu xare bi tàngee ba bu xare bi tàngee góor yi bu ñuy waxtaan la ñuy junj waaye duñ wax. Kon foofu junj googu jëmmi wax lañ koy tekkee, xam nga. Maanaam loolu nag mooy li ñuy wax ci dalilu kalaamu nafsi. Suñu borom wax ñu wax ci Seydina Musa waajuram bu jigéen, wa asbaxa fuaadu ummi Musa faariqan in kaada latubdi bihi lawlaa an rabatna ala qalbiha. Waajur Seydina Musa ba mu jëlee Musa sànni ko ca dex ga te waa kër Firawna far ko, demoon na ba bëgg a wax lan la bëggoon a wax. Ba dama ci tabari danaan la jël na ci Ibnu Abbas moom wax ne la mu bëggoon a wax mooy Musa mi kan man maa ko jur. Kon loolu ma ngi ca xol ba waaye génne ko, loolu kalaam la tudd fi ne wax la maa ngi ci jëmm ji waaye génne ko. Bu génnoon nag doo ko nekk ay son ba ma nekk xaraf. Moo tax même sax ci Wahabi yi bari man ci Ibnu Uthaymin sax am na ci tafsir, man xamatuma ban téere waaye gis naa fa nga ko wax sax, gis ne ku xool maanaam da nga xam ne li mu bëgg wax mooy rëms ci boppam kalaam lay tekki. Naka noonu suñu borom ni mu wax ci yonent bi ne ko wala yusri inna munaafiqiina lakaadibuun, suñu borom xam na ni naafiq yi dikk yoon naan la gëm nañ la fi day maanaam li ñuy wax dëgg, nga xam ne ñoom loolu waxuñu ko waaye suñu borom moo leen ko waxal, mi ngi ci xol ba. Ak lu mel ni wa yaquluna fi anfusihim gën ci alxuraan, maanaam nga xam ne ñoom bu daan dikk yonent bi dañ ko daan jëw, bu ñu ko jëwee pare di wax seen bopp, di wax seen xel naan kii de bu nekkoon ab yonent kon dana xam li ñuy wax, te kon yàlla danañu mbugal kon. Te loolu ci seen xel lañ koy wax, waaye suñu borom moo leen xamal ne li ngeen wax noonu, maanaam li ngeen wax ci seen xel loo wax lañ koy jàppe. Ba tey bu dee ci xadis yi fekk nga yonent bi wax ne inna allaha tajaawaza li an ummati ma xadathat bihi anfusuha ma lam tatakallam aw ta'mal. Suñu borom jéggal na sama xel bi li ñuy wax ci seenum xel te jëfuñu ko ba ñu bind ko. Kon xam nga ne kon li ñuy wax ci seen xel kon loolu wax lañ ko jàppe. Ba tey li ci gën a leer rek mooy Seydina Omar ci xadiisu Saqifatu Bani Saa'ida boobu nga xam ne bi yonent bi mu jugee te ansaar yi demoon jëli Sa'd ibn Ubaada ñëw bëgg a jaayanteeg moom, andi ko ca marché ba ca Saqifa ba tëral ko fa bëgg a jaayanteeg moom. Seydina Omar yëg ko ñëw wax Abubakar, Abubakar ne ko dama jàpp, mu ne ko lii maanaam mbir la moo xam ne mën na ko ñàkk bañ a tawee. Ba bañ dikkee moo Seydina Omar ànd ak Abubakar ak Abu Ubayda ibn Jarrah fi ñu ànd fi xadis bi mi ngi ci Sahih Bukhari, xanaa ci xadis 3668. Bañ dikkee Seydina Omar dafa wax ne ma aradtu bi dhalika illa anni qad hayyatu kalaaman xad ajabani. Li tax ma bëggoon a njëkk a wax te bu mu ndikkee bëgg a wax Seydina Abubakar moo ko junj ne ko bàyyi. Omar ne la ma tuddee mooy damaa préparé woon wax joo xam ne moom la bëggoon a wax. Kon Omar foofu la tuddee na ko wax te booba génn gu ko. Léegi nag loolu bu dee suñu borom xadim la moom tàmbaliwul fenn te yemul fenn, xadim la nga xam ne bu dëkk nit moom mooy li ngay wax yow li ngay xalaat te wax ko. Loolu nag bu dee suñu borom moom xadim lay doon, moom xadim lay doon. Léegi nag ñoom Naasir ngi dina la Ibnu Kullab moo indi xalaat boobu ci ahlu sunna, moo indi xalaat boobu, moo indi xalaat kalaam nafsi ak kalaamu lafzi. Loolu nag xam naa da ko toxal ci Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya yëpp loolu moom moo koy wax, waaye loolu nag du dëgg, wérul, ndax Abu Xanifa moo ko njëkk wax. Abu Xanifa mi ngi faatu 150, 150 la faatu. Te Abu Xanifa gis na saxaaba yu ndaw yi ku mel ne Anas ibn Malik ni ko Zahabi leer la ci seeru siyar. Te Shafii sax moom ak ñoom Ahmad, te Ibnu Kullab ñoom Ahmad la bokkaloon jenn jamono. Te Abu Xanifa ba ngi Fiqhul Akbar volume 1 page 20 danaan la wa sifatuhu fil azal gayru muhdathatin wala maxluqatin wa man qaala innaha maxluqa aw muhdathatin aw waqfan aw shakka fihima fa huwa kafir. Daan nag wal quran kalaamullah kalaamullahi taala fi lmasahif maktubun wa fi lqulubi mahfuzun wa ala al alsuni maqru wa ala nabi alayhi salaam munazzal wa lafduna, gis nga, wa lafduna bil qur'ani maxluq wa kitabuna lahu maxluqa wa qiraatuna lahu maxluqa wal quran gayru maxluq. Léegi nag.
Foofu li ñuy leeral foofu mooy addilaal ak almadlul. Addilaal mooy lan? Addilaal mooy li nga yor, almadlul mooy alxuraan, mooy mbir mi ak la muy tegtale. Xam nga fi ne sawara fi ne boo ko bindoon, sawara fi ne dëggantaan boo ko tegoon sa loxo fi da ngay lakk, xam nga. Waaye boo ko bindee ci aw kii wër tàkk fi ne, boo ko xaaree ci sa fi ne doo lakk, boo ko waxee sa làmmiñ fi doo lakk. Kon bat am naar bi nga bind day tegtale lu mel ne bat Allah fi ne boo ko bindoon li muy tekki fi ne mooy yàlla, waaye boo ko lakkoon doone jëmi yàlla ja lakk fi ne, xam nga. Alxuraan ji bu lakkoon doone sifa yàlla ba lakk, xam nga. Léegi nag même bu fekkoon ne sax, même bu fekkoon ne Ibnu Kullaab moo ko jiitu sax, loolu amul problème, ndax nit moo jiitu ci nangam loolu du tegtal. Ndax imaam Shafii moo créé xam-xam usul, maanaam ci ni ñu ko xamee. Abul Aswad du oli xam-xam naxu yaakaar naa moo ko créé. Ilmu arud, xam-xamu arud ci boppam, Al-Xalil ibn Ahmad al-Farahidi moo ko créé. Te lii lépp mbir la yoo xam ne mën nañ ci amee ab yool fi mu ne. Te ñoom ñi naasir ñoom dañuy wax ne la mushahara fil istilah, maanaam baat amul problème. Loolu ba man ci alaamul mawqi bu Ibnul Qayyim volume 2 page 227 indi na ko fa. Nga dem Asaaxi Mursala volume 3 page 971, Albani ji Daifa indi na ko volume 13 page 185. Ibnu Baas boo demoon ci Majmu' Fatawa bi volume 2 page 71 indi na ko fa. Fatawa Lajna Daa'ima seen téere boobu volume 1 page 21 indi na ko fa. Ibnu Kulaab itam mi ngeen xas Ibnu Kulaab ci ahlu sunna la bokk, ci mënu ko cee génne. Xam naa damay bañ a guddal ndax li ci waaye daal li ma bëgg a tënk rek, ndax xëy na Nasir xëy na fii baa ngi tàmbalee dikk, xëy na mën naa am bu nangoo dana ci débat. Léegi li may bëgg a leer rek mooy dilaala ak madlul, maanaam sifal la ci suñu borom, sifal boo xam ne xadim la, xadima la ci suñu borom tamit fen tey muy fen. Loolu it am nay dalil, ndax inna léegi kalaam na fi ay dalilam ci Alxuraan, inna bi sunna itam. Ba noppi itam ñi wax xadim la ci salaf ak ñi wax xadim la, maanaam ñi wax xadim ci ahlu sunna, loolu jotu xaaj. Xëy na bu fekkee kii na danaa indi yeneen ñi tegtal itam. Kon daal li laaj ma ne kii moo daal bu dee waxi suñu borom ji nga xam ne saf la ci moom, kooku moom xadim tam. Bu dee alxuraan ji ñu yor nag, kooku moom fi daa sosu, moom fi daa sosu, maanaam xadis la. La Ahmad doon xeex it bokkut ak lii Ahmad lam doon wax. Ahmad même ñi naa wax sax naan maxluux la sax, Ahmad daw ànd ak Ahmad moom kalaam la donc fi la wax fi ne. Ndax bari moom ci yaakaar naa afal abad bu Buxaari am na fa asar bu fa dikk boo xam ne comme lu mel noonu la. Kon daal lu laaj mën na goon leeral nii. Léegi nag Nasir, bu fekkee kii nga mën nañ cee débat. Bu fekkee ne nanguwut débat, Mouhamed li ma la ko ñaan sama wax moom bu ñu commentaire, bu bëggee nag mën nañ cee débat moom. Waaw, ndax li ma gis mu yéeg sax moo tax ma taxawlu nii, ndax damay xaar bu fekkee dagi débat ñu continuer.
Non, mënoon nga continuer, mënoon nga continuer. Non, benn moo neex de, dégg nga li ma gis moo yëg moo tax ma arrêté, mais maa ngi woon ci suuf di la dégg.
De loolu sax xam nga damaa gis boobu tey comme yaa ngi woon ci suuf te bàyyi woon nga. Léegi bu fekkee dañuy continuer, bismillah, man nañ ko def débat kay, ñu continuer ko. Su defee léegi yow nga indi maam li wane ne yàlla day wax ci xarfa sor ba noppi nga indi fa Ash'ari waxee itam ne alxuraan ji du wax yàlla. Bu dee ibaara bi moom loolu amuñu jëf, ndax madlul ak dilaal boo ko bëggee wedde mel li ko man. Te yéen lii la wax moo gën a garaaw, ndax yéen gis naa fa ngeen wax ne maanaam fii laa bees moom. Loolu boo demoon ci raajix yi durusul aqida boobu ak da nga fekk moom alxuraan ji jadid la. Te loolu mënu maa génne, kenn gisuñu ko, jël suñu ko wax, kenn mësu ko wax. Boo ci pare pour débat, bismillah, boo ci débat pare pour débat nag moom sama wax moom bu ci
Non, loolu du niqaas gi de, maanaam yow niqaas gi mooy Jibril alayhi salaatu wasalaam moom waxi yàlla ji la wàccee wala?
Li ngay wax nii waxuma ko de. Da ngay bu fekkee da ngay débat ñu wàccee ñëpp.
Non, damay laaj rek.
Déedéet, man amul sax ma yow li may tontu lu la gaay yow koy débat.
D'accord. Non, man débat naa ba pare, wax dëgg yàlla débat naa ak Mouhamed Ba ba pare. Waaw, xoolal ji di wàccee waate. Sëriñ Jabel, xanaa yaay def lii.
Ñaata minute lañ leen di jox? Juróom wala ñett?
Déet, fi mu ne man kay lu may débat kay dama koo xamul sax lan laay débat léegi. Dégg na.
Léegi ndax yàlla da wax ci sawtu wala ci xarfu, léegi na àggal ci loolu yaakaar naa ko ci xanaa.
Luñ ci eggali tama wax ci ba pare, li ma ci leeral kay bu booy daaji daaji rek. Léegi li nga wax sànq ne Alxaafis Ibn Xajar waxu ko foofu, da ngaa juum, foofu da ngaa juum moom. Loolu waxi Alxaafis Ibn Xajar
Waaw.
Léegi non, déedéet, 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 xaaral, dañ koy defal temps, dañ koy defal temps mu dajji la, mu dajji la.
Non, nettali na waxi Bayhaqi ji ba pare ba ne intaha, maanaam nettali na waxi Bayhaqi ba ne intaha.
Ki defar temps Naasir na ko dindi, dindi temps Naasir bi.
Kon La ma gis nga tax
Ki defar temps Naasir.
Non, kii Sëriñ Jabel débat wuñu wax ah.
Cheikh Baye, dindi temps bi nga jox ko ñetti minute.
Débat naa ba pare, wax dëgg yàlla.
Benn
Non, débat naa ba pare nag.
Débat waat fu mu am.
Xaara xaara xaara, daa am lenn rek lu ma bëgg a wax. Nasir, tey moom di nga débat moom. Sànq yaa waxoon bi débat bi di jeex, déglu ma, yaa waxoon bi débat bi di jeex ne ba Mouhamed li ma la indil nii nag lu ndaw la, yaa ko fi wax. Kon indi woo woon lépp. Léegi li nga indi wutoon indi ko, jox ko benn Bachir, incha Allah ñu débat ci. Maa ngi wàcc.
Non, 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 non.
Déedéet, di nga débat tey moom di nga débat moom, géew bi tëju na. Li nga indi wutoon indi ko.
Moo xamoon ni su ma yéegoon, su ma yéegee ngeen wàccee gars yi sax ma bañ a yéeg toog.
Mais yaa wax ne lu tuuti, yaa wax ne toq nga indiloon ba Mouhamed. Léegi 99% yi indil ko benn Bachir mi nii ngeen débat ci.
Non.
Li nga waxoon doo, li nga waxoon yëpp doo ci jaaraat, li nga waxoon yëpp doo ci jaaraat.
Nasir, Nasir, li ma gis,
Déedéet, doo ci jaaraat, soxla woo ci jaaraat, bul jaaraat ci lenn loo waxoon. Li des noonu indi ko. Seydi Jabel, xaaral rek, xaaral rek.
Débat force kër gi Yéeféer yeeg ñëpp ay ñëw naan.
li desoon rek indi ko. Non, li nga man kay depuis démb man dama laa mere.
Non, yow góor gi moom sa waay.
Non, kër gi metti na quoi, da ngay débat ba pare sax.
Ah, yow sax bu fi débat après daw ko ñëwaat fii nii, yow kay tey moom di nga débat. Yaa wax ne kay li nga yor dafa bari kay, indil li ci des rek. Déedéet, débat woo ba pare.
Li ma dégg mu naa ma Ibn Hajar waxul loolu, loolu tax daa rek moo tax ma yéeg.
Non, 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 yaa wax ne li nga indi tuuti la.
Léegi léegi man, waaw, léegi man dama la gisoon nga am loo tax nga am xeer ko. Léegi la ma jàppoon léegi nag nem na nga loolu, léegi tafar ko ma xool, su ko defee léegi ma xam ndax man la ma gisoon la moom léegi Yàlla moom loolu la, xëy na nag xëy na ma jóg loolu moom ba tey mën naa ne léegi.
Benn xaaral, yow tëjal sa micro.
Waaw, tafar ko rek.
Maanaam bu débat bi ñëwee rek.
Non, jarul tafaat, bu tafaatee dañuy
problème boobu yow yaa ko amagum, man kay saa yi man amuñu jafe xam-xam, amuñu problème, yow kay tafar ko ma xool rek.
Non, Bayhaqi day dàq sawtu, day dàq xaraf, maanaam Bayhaqi da koy dàq. Ibn Hajar moom laa gis.
Maanaam affaire bi nga indi woon ci Ibn Hajar te man la waxi Ibn Hajar, maanaam ngeen waat ko, maanaam ñu xool fam tàmbalee.
Waaw, xaar ma indiwaat ko.
Aywa, dindi leen temps Nasir bi, ngeen defal ko 3 minutes waaye incha Allah. Nasir nag moom gis nga lii fi benn teg nii moom, lii moom neex naa daaj, lii moom dëgërul. Li fi benn teg nii, lii moom dëgërul, lii moom boo ko xeeloo xeelu bu dëgër sax mu wàcc. Defaral Nasir 3 minutes incha Allah. Sëñ Saliou, jox ko 3 minutes yi, sëñ Saliou.
Xaaral ba mu taf jabet ba mu ñëw ba taf ba pare.
Ah, wax nga dëgg de. Waaw, li fi benn teg nii ajul ngooñ franchement.
Ah, sëñ Saliou, waaw.
Aywa, bismillah.
Waaw, daa mel ne mi ngi nii de.
Waaw.
Waa kay.
Li nga defoon xanaa.
Waaw, lii laa tafoon, waaw.
Léegi wax ji fu mu tàmbalee rek?
Wax ji mu ngi tàmbalee ca kaw, da doon nettali waxi Bayhaqi, dafa dàq sawtu da xadis yi nga xam dafa ñëw yëpp mu daal koy tawil. Waxi Bayhaqi mi ngi jeexee ci fi muy waxee bi sawtin intaha, foofu la waxi Bayhaqi jeexee.
D'accord, léegi d'accord, léegi li ngay wax ni man nga maa wax comme volume bi ak passe bi, ndax man li ma ko tegoon xëy na loolu léegi waxuma fii.
Volume 13, volume 13 bi la nekk, page bi nag xaw naa koo fàtte de, mais volume 13 la nekk fii, page bi, numéro page bi.
Waaw, amul solo léegi, amul solo léegi kon amul jafe léegi kon màjj amul jafe léegi bu fekkee li nga doon wax amul jafe léegi. Dégg naa nga débat ak Mouhamed Ba ak gars yi daal, comme wax nga ci ba léegi nag li ma bëggoon mooy comme débat nga ci alxuraan dégg maxluq yi ma léegi sawtoog xarf Yàlla dafa ci sawtu xarf, loolu laa bëggoon nag ñu continuer ci bu fekkee kii.
Mu ne?
Wax ci sawtoog xarf.
Waaw, mais loolu débat naa ci ba pare, wax dëgg Yàlla nag débat waat na kër gi rek la am.
Waaye léegi kon nag man xam nga man yàq nga leen bëggoon leer la, kon léegi xam nga def léegi xam nga la ma diglu léegi waa diglu léegi xam nga waa diglu léegi waa léegi diglu léegi waa diglu xam nga la mënut man fi ne man sëñ bi lii sama xol la jël ndax.
Non, yàqalu yàqalu la ndax
Naas jëlal débat rek, Naas jëlal yaa benn basi ngeen débat benn une heure de temps rek, dara du la ko mën a da indi nga indi kepp.
Non, day guddi te man loolu daanaka lii rek moo ma fi yéegaloon rek li ma wax ni Ibn Hajar daal damaa wax loo xam ne Ibn Hajar.
Waa d'accord, léegi wax nga dëgg, léegi ma jum léegi man ma màggal li ma bëggoon àggal léegi te nag man li may Mohamed moom li Yàlla koy wax, maanaam sama wax man moom buñ ci commenté comme nangu ta da man moom bu
Non, bu débat ko sa wax ci commentaire wax dëgg Yàlla moom.
Damay wàcc commentaire, damay wàcc bàyyi.
Non, Naasi dafay pare na pour débat de, benn moo xaw a yàgg defar na dem sax.
Dégg nga, léegi kon ma am lu waaw, gaa yi mën nga yëgaat, ñoom seen Cheikh Baye ak ñoom Mouhamed Ba ak ñoom seen Cheikh Alxuraan, ñëpp mën nga yëgaat.
Ben Bachir, xaaral, wax jaa ngi nii. Ben Bachir, wax jaa ngi nii. Léegi man li indi woon naa ko fi de, Nasir moo ci bàyyiwul xel. Man indi woon naa ko.
Waaw, waaye man sax daam loon fàtte sax, daam loon fàtte maa Ibnu Xajar ci boppam sax bi daa waxul loolu. Maa Ibnu Xajar yow sëñ kii nu mu tudd, sëñ Jabe, ma fàtte. Wala boo demoon ci baab bu ma la wax léegi ba mooy baabul xuruj fii talab ilmi, Ibnu Xajar la ko dàq sax, daa wax ne Yàlla kenn du ko askan loolu. Waaye amul problème ko moom du bawut moom jërtu te it boo ko waxee fi ne ëllëgee mën na koo gis dem du ko di ko def ngànnaay yooyu te du ko jar, mën na ko bàyyi noonu ci biir, amul problème. Aywa, léegi ma xam ba daam lay àggale wala am ki yow dara.
Waaw, non, man kay.
Waaw, léegi waaw.
Mohamed, ñëwal sonal sa borom xam-xam.
Ben Bachir, maanaam Ben Bachir, yow dama bëgg masala bi nga fàtt ci Nasir, mais nga wax ak ñi lay déglu. Dafa am ñu la yaakaar ci masala bi, da ngay leeral sa position ak.
Waaw, ci lay nekk nii di waaw, mi nga ko. Léegi maa ngi yemoon ci Ibnu Kullaab moom nga xam ne moom lañu askan loolu. Ibnu Kullaab moo fi ñu doon Ibnu Kullaab moom kenn mënu ko génne ci ahlu sunna wal jamaa. Ba dama ci Ibnu Asakir ci Tabyin Kadhib Muftari, volume 1, page 406 406, dafa toxal ci Abi Zayd al-Xayrawaani. Abi Zayd al-Xayrawaani bi muy tontu, bi muy indi ab misaal, ab leetar boo xam ne da ko doon jox leen ci Maliki yi, da caa bind ni: wa ma alimna man nasaba ila ibni Kullaab bidaata wallati balaxna annahu bi taxallu sunna. Mosuñoo dégg kenn ku askan la bidaa jëme ko ci Ibnu Kullaab. Lañ jot moom rek mooy daana roy sunna. Te Abi Zayd al-Xayrawaani kañ mu ngi dund quatrième siècle, yaakaar naa ñoom sax bàyyi comme suñu Muhammad ba danañ ko xam. Te kuy dund ci ku doon dund ci quatrième siècle day wax jenn wax, ñu bàyyi ba ay 10 siècle ci 10 siècle jot wala ay juróomi siècle, benn waaye bu tudd Nasiru Sunna ñoo taxaw daan Ibnu Kullaab mi daan topp bi daal, léegi ñu koy gëm. Xam nga loolu xel nangu ko. Te même ñu ko tarjamal ba demoon ci tabaxa Shaafi'i bu Jamaal Din Asnawi day wax ne la ci ahlu sunna la bokkoon. Nag noonu ba demoon ci tabaxa Shaafi'i bu Ibnu Xayr Shabah loolu lay wax. Même Ibnu Khaldun ci taarixam sax loolu lay wax. Lii nag di lu xorom loo xam ne maanaam waa bii déedéet. Te it la ci topp mooy te la ci gën a xorom mooy ñoom seen am na wax yoo xam ne ñoom ñoo créé fi ne jiixatun xayru maxluuqa, maanaam Yàlla daa nekk ci wet goo xam ne kenn bindu ko, loolu ñoom ñoo koy wax. Salif Hasan man maa ko dégg ci gémmiñam moox ak Yàlla bu jógee ci aras, aras du wet, maanaam Yàlla nekk ci aras ba pare moo nekkaat fii, moo nekkaat ci asamaan su ma gisee. Waaye mu nekk Ibnu Taymiya ci boppam, Ibnu Taymiya dellu ci Majmuul Fatawa volume 5 page 265, xam nga wax dane: xawlul xaa'ili inna alqur'ana xarfun wa sawtun qaa'imun bihi bidaatun. Mooy li Nasir mi li muy wax, alquran sawtu la ak xarf la boo xam ne daa taxaw jëmi suñu borom bi, loolu boppam bidaa la. Ba noppi nag waxaat ñun ñi li ñuy waxee te moo daa wax ne bidaa la. Moom nee na moom la hada wala hada, ñaar yooyu benn du ci waxi salaf, ñaar yëpp la weddi. Kon moom da ca wuteeg sëriñam. Kon léegi nag bu dee wax ne alquran ci boppam maanaam xadim la, loolu ahlu sunna gépp dañ ko wax. Dellu ci Abu Xanifa, fiqhul akbar, wal qur'anu kalamullahi taala fa huwa xadim, fiqhul akbar volume 1 page 22. Bu dee woon sax ci tabaqatul xanaabila bi Abi Ya'la volume 1 page 164. Ahmad ci boppam bi ko Mu'tasim, xam nga Ahmad foofu ñu bëri dañ koy jum sax. Ahmad li mu doon xeex doonutoon ni maxluux gi rek la doon xeex, déedéet. Moo tax Ibn Taymiyya sax boo demee ci Majmu' Fatawa volume 5 page 336 day wax ne: wa Daawudu nafsuhu lam yakun hadha qasduhu, bal huwa wa aymatu ashaabihi muttafiqun ala anna kalaam Allah ghayru maxluuq, wa innama kaana maqsuduhu annahu qaa'imun bi nafsihi, wa huwa qawlu ghayru waahidin min a'immati salaf, wa huwa qawlu al-Bukhari wa ghayrihi. Maanaam Daawud Zahiri mi Ahmad doon jàmbaar lool, Daawud lam doon wax la Ahmad nangutoon diglu, Ahmad dëgg Daawud diglu, waaye Daawud lam doon wax rek mooy Alxuraan ci boppam mbir la moo xam maanaam sifa la boo xam ne xaa'imatun bi zaatihi, maanaam ci jëmmi suñu borom, waaye Ahmad moo ko nangutoon diglu. Moo tax Abu Hanifa loolu la ci wax. Ahmad nag bi ko Mu'tasim waxee ne ko li suñu borom wax ne xataa yasmaa kalaam Allah googu noonu, ba mu ko waxee loolu, Ahmad ci boppam da ko wax ne ko alquran kalaamullah xadimun xayru maxluq, alquran xadim la boo xam ne xayru maxluq. Abi Ya'la indi na ko ci tabaqaatul xanaabila volume 1 page 164. Alharawi boo demee ci toxal na ci Isaaq ibn Rahawayh, Mu wax lan? Mu wax ne xadimun min rabbil izzati muhdathun ila ard, xadim la ci suñu borom, waaye nag daa sosu ci ñun. Ba ma ci mawsuu'atu mawaqif salaf bu Abi Sahl Muhammad Abdurahman al kii ni Maghrawi toxal na ko ci ñoom. Ibnu Manda ba ma ci kitaab tawhid volume 3 page 8 dafa wax ne yatakallamu kalaman azaliyan, moom day wax kalaam ci xam azal la, maanaam nekkul loo xam daa bàyyi ba jamono ji mu koy doog a wax. Bari ma ci Ibnu Qudaama mii ñoom Naasir di jàpp di ko ŋawti ŋawti. Bari ma ci lamatu i'tiqaad ci safha 8 ila innahu mutakallimun bi kalaamin xadim, suñu borom day wax wax joo xam ne wax joo xadim la. Bari ma ci alxujja boobu Xaasim al Asbahani volume 1 page 140 140 ak 93 daa wax ne fa innahu taala yatakallamu kalaaman azaliyan laa laka ay bokk ci salaf inna alqur'ana min sifatillahi alxadima. Bara ma ci usul i'tiqaad volume 2 page 249 noonu la koy waxee. Al iji bara ma ci sarxul mawaqif day wax ne inna kalaamallahi taala sifatun wa kullu ma huwa sifatun lahu fa huwa xadimun fa kalaamuhu taala xadimun wa thanihima inna kalaamahu muallaf min ajsaa'in murattabatin mutaaqiba fil wujud wa kullu ma huwa kadhalika fa huwa xadis. Mooy la suñu Cheikh Baye doon wax léegi, maanaam jamono bi ngay wax naan alif lam mim dafa toftalu, dafa maanaam da ngaa njëkk wax li waxale te suñu borom jëmoom ja tarkib maanaam mënu ci am lu ñu toggaloo mënu ci am. Moo tax Sëriñ Tuubaa boo demoon ci Mawaahibul Quddus day wax ne xaqiqatul kalaami maanan xaama bi zaati man qad awjada al anama mu'abbaran anhu bima qad ixtalaf wala qad ixtalaf min ibarati ala qawli salaf. Gis daan tey si débel di ko kii bi di ko indi kii bi. Moo tax fi Nasir bëgg na mu ñëw, ndax li ma ci bëggoon rek mooy mu maanaam ma li mu yaakaar moom ni moo ko mën a musal, loolu laa bëggoon mu indi ko. Waaye nag alxuraan léegi maa ngi dégg nag boobu tey ñu ci wax wàcc gi mu wàcc. Al Ash'ari ba demee ci Al-Lumaa volume 2 page 33, inna Allaha taala lam yazal mutakalliman wa kalaamullahi ghayru maxluuq, maanaam suñu borom musa dañ di wax te wax ji doonu maxluuq. Léegi lu tax léegi ñu wax ji doonu maxluuq, lu tax léegi nag foofu bu ñu nee doonu maxluuq mooy kalaam xadim lañ bi wax de Muhammad, maanaam kalaam wax ci moom ñi nga xam sifa la ci moom, kooku xadim la, kooku moom kenn bindu ko. Ndax lu tax kenn bindu ko mooy suñu borom day wax ne suñu borom lépp lu mu bëgg a def ci kun la koy amale, lu mu bëgg a bind ci kun la koy amale. Léegi bu dee alxuraan ci kun lañ ko amale, kon kun gi ko amal, kun googu daa jëw gën a kun amal ko, kun googu daa jëw gën a kun amal ko, te loolu mënta nekk, jomb na, maanaam dara sasal boobu mënta nekk. Maanaam boo nee alxuraan mbindeef la te suñu borom lépp lu mu bind ci kun la koy bindee, kon alxuraan ci kun lañ ko bindee, kun gi ko bindee faaw mu ajoo gën a kun gi ko bind, kun googu it dana ajoo kun ko bind, te faaw am ci kun goo xam ne kenn bindu ko, te loolu mënta nekk, jomb na suñu borom. Bu ñu waxee di mësta dañ di wax, suñu borom bu fekkee mësta dañ di wax, boo ko saxalalee maanaam fee noppi ba noppi fii di waxaat, boobaa lu sosu am na ca jëmmam ja, lu sosu am na ca jëmmam ja, te boo dañ ko saxalale it safaanum noppi mooy lan? Sukut, te sukut jom na suñu borom. Moo tax ba dem ci Bayjuur yi ci Tuhfatul Murid volume 1 page 129 daa ne waqad ixtalafa ahlul milal wal madahib fi maana kalaamihi taala, fa qaala ahlu sunnati sifatun azaliyatun qaa'imatun bi daatihi taala laysat bi harfin wala sawtin munazzahatun an taqaddum wa ta'xiir. Mooy li si Cheikh Ba doon wax léegi, maanaam jomb na ci mujj li di jiitu ba li di mujj, wal i'raabi wal binaa wa munazzahatu an sukuti nafsi bi an laa yudabbar fi nafsihi al kalaam ma'a al qudrati alayhi wa munazzahatun an al afaati al batiniyya bi an laa yuqaddar ala dhalik. Kon looloo tax mënta nekk. Léegi nag Jibril lim indi ak li yonent, boo déggee asan ñoom asan nan yéen da ngeen Jibril la ko wax, ñun waxoon Jibril la ko wax de, maanaam suñu borom da ko feeñal ca lawxul mahfuz. Loolu boo demoon ci Cheikh Souleymane Souri ca Xaqiiqatu Salaf noonu la koy leerale itam, maanaam sawtu Jibril, sawtu bi maanaam Jibril li indi ak li yonent bi di jàng, loolu ci boppam maxluux la, maanaam loolu ibaara la ak li nga xam ne xaari bi ki jàng Alxuraan li mu jàng, loolu it maxluux la fi mu toll nii. Ndax bu fekkoon ne loolu sifal ak suñu borom, te sax na ni maanaam siif yi ak chrétien yi soppi ñee soppi nañ Tawreet, ñee soppi nañ Injiil, te bu doon sifal suñu borom la kenn du ko soppi, ndax sifal suñu borom nit mënu ko soppi, te ñoom soppi nañ ko, loolu suñu borom moo fi ne moo ko wax. Léegi nag moo tax boo demee ci am na xadis bu ñëw buy wax ne fussila alquran min adh-dhikri fa wudi'a fi baytil izzati fi samaa'i dunya fa ja'ala Jibril yanziluhu ala nabi sallam wa yurattiluhu tartilan. Alxuraan dañ ko jëlee ci lawhul mahfuus teg ko ci baytul izza nag bi nekk ci kaw asamaan si, Jibril di ko jëlee indi ci yonent bi. Xadis boobu demee ci Tabarani al-Kabir indi ko ci 12321, Imam Xaakim indi na ko ci 2881.
Imam Nasaa'i wéral na ko ci sunan bi ci 7937, al-Maqdisi ci al-Muxtaar indi na ko itam ci page ci numéro 151. Wàcc gi itam laylatul qadr, wàcc gu njëkk laylatul qadr, loolu boo demee ci Subul Huda wa Rashad bu Saalixi, jël na ko ci Ibnu Abbas ci volume 10 page 287. Te Saalixi nee na asaniduha saxiixa, maanaam mboolem sanad ki dikk yëpp day wér. Léegi nag texal la gi dañ ko texal boo demee ci Cheikh Mansour yi day wax ne wa hada al mafsulu min al-lawhil mahfuz ila baytil izzati laysa ayna kalaamihi, ba laysa ayna kalaamihi allati hiya sifatuhu al azaliyya lena sifatuhu an bal mafsulu xurufun tu'abbiru an kalaamihi, maanaam jëmmi xaraf yooyu day tegtale maanaam ma suñu borom waxoon ci azal day tegtale. Moo tax ba demee ci seer saani ci amila neexal dinaan wal alfaatu munazzala ala lisaan malaikati al anbiya alayhi salaam dalalatun ala al kalaam al azali wa dalalatu maxluqa muxdatha wala madlul qadim, maanaam dalala bi moom kooku muxdas la, mooy alxuraan ji kooku muxdas la, waaye nag la muy tegtale moom kooku xadim la. Foofu nag mu ne wal farqu bayna al qiraati wal maqruati wa tilawati wal matlubi kal farq bayna dikri wal madhkur, maanaam li ngay tudd ak la ñuy tudd xam nga bokkut. Xam nga baatu allahu fi ne boo ko bindoon lakk ko doon suñu borom lakk fi ne, xam mooy li ma la waxoon léegi. Moo tax boo demee ci al-Isfarayini ci at-Tabsir fi diin volume 1 page 127 day wax ne waa dégg naa léegi Muhammad Bale tudd ko wa anta anna kalaam Allahi taala laysa bi xarfin wala sawtin li anna al-xarf wa sawt yatadamanaani jawaaz at-taqaddum wa ta'axxur wa dhalika mustahilun ala al-xadim. Loolu laa jomb ki loo xam ne xadim la. Moo tax maanaam salafi yi ni ko suñu Cheikh Bari waxee, maanaam day mel ni léeg-léeg seen xel yi fi ñu nekk, seen xel yi fi mu nekk ñoom ak fi xel yi doomu aadama yi nekk fi day wute. Léegi nag bari ma ci aqidatu taxawiya bi nga xam ne Ash-Shaybani dégg naa léegi mu tudd aqidatu taxawiya moom kii ansir sunna aqidatu taxawiya bari ma ci sarxa bi ñu ci def ci Ash-Shaybani def ko volume page 17 day wax ne wal xarfu wa sawtu maxluuq xalaqahu llahu li yaj'ala bihi at-tafahum wa taqaatub li xaajati al-ibaad ila dhalik wal bari subhanahu wa taala wa kalaamuhu mustaxnin an dhalik. Suñu borom gani la, suñu borom gani bi nafsihi, suñu borom jommantaan di aajowoo ay jumtukaay maanaam ngir wax. Moo tax suñu tubaab boo demee ci may xurus wax ne mu bàyyi naan aydan li jinsil xarfi wa sawti wal fikrati duna xulfi. Wax suñu borom jooju dafa teqale ko ak ay xaraf, teqale ko ak sawt. Moo tax Muhammad léegi maa ngi dégg mooy junj loolu di wax ne pas bi am ngeen moom suñu tubaab am te loolu fi moo wér. Ñoom ñi nag li ñoom naasir ñi nag liñ fas moo baaxul. Moo tax ba demee ci Baajuri ci tëf danaan la waxaatil xaswiyatu wa taifatun sammu anfusahum bil xanaabila. Am na ñoo xam ne ci leena ci xaswiya di tudde seen bopp ay xanaabila. Kalaamuhu taala huwa alxuruf wal aswaat almutawaaliya almutarattaba wa yas'una annaha qadima wa taala ba'duhum hatta zaxama qidma hadihi alxuruf allati naqra'uha wa rusum bal tajaawaza jahlu ba'dihim li xilaafi musa. Am na ñoo xam ne nee nañ kaamil bi ci boppam fekk ñu ko defee sax maanaam fekk woo xadim la. Xam nga loolu kenn waxu ko. Ñoom ñoo gëm ne maanaam alxuraan di ay sawtu la, sawtu bi itam maanaam xadim nga xam ne suñu borom ko loolu jom nekk suñu borom. Moo tax ba demee ci tasfil mafahim bu Hasan Abdul Xumayri day wax ne laa yajuuzu an na'taqida anna sifatal kalaami munfasilatun an zaatillah, maanaam kalaam gi teqale ko ndax muhdas moo loo xam ne daa fu mu tàmbalee te suñu borom ay waxam amu fu mu tàmbalee te amu fu mu jëm itam. Loolu boo demoon ci at-Tabyin bu Ibnu Asakir volume 1 page 407 day wax ne leen kalaamul xaari muhdath wa yafni kalaamuhu wa yazulu wa kalaamullahi laysa bi muhdath wala yafni wa huwa sifatun min sifatihi wa sifatuhu la takun sifatan li ghayrihi. Wa hadha qawlu Muhammad ibn Ismail al-Bukhari wa Yad al-Asbahani wa ghayrihima mimman takallama fi hadha wa kalaam Muhammad ibn Sahnun. Fi ne dama xam ne gars yi dañuy kii commentaire après, moo tax may gaawale fii. Xëy na bu ma noppee ñi ko mën a leeral dana leeral, man sama làmmiñ daa xaw a kii. Léegi nag ñoom Nasir ngi dana la muhdas mooy loo xam ne muhdas bu yàlla ne muhdas rek mooy tekki ne kon léegi ñoom alxuraan kon yàlla waxu ko woon waaye da ko wax jamono bi muy wax yonent bi salaam ci la koy doog a wax, nga xam ne nekkul kalaam nu xadim. Loolu nag du dëgg, ndax Ahmad ci boppam dégg naa léegi Muhammad doon leeral loolu, waaye Ahmad lam doon wax ak lii daa bokkut. Ahmad ci boppam waxut ni alxuraan ci boppam maanaam waxut ni alxuraan du maxluux, maanaam jëmi xaraf yi du maxluux, waxul loolu. Ndax Ahmad bi ñu ko laajee Ahmad maa yatihim min zikri rabbihim muhdath, Ahmad nam ko tekkee mooy dafa wax ne maanaam muhdath ila nabi sallallahu alayhi wasallam kaana laa ya'lam fa allamahu llah fa lamma allamahu llah kaana dhalika muhdathan. Maanaam yonent bi xamutoon alxuraan, suñu borom xamal ko ko, moo tax mu nekk ci moom muhdath. Di ba ma ci arda ala jahmiya bu Ahmad nga xam ne moo ko bind Volume 1 page 124. Yaa ngi dégg? Moo tax al Bayhaqi mi naa si doon tudd léegi, ba demoon ci Al-I'tiqaad volume 1 page 98, day wax ne innama arada dhikrul Qur'an lahum wa tilawatahu alayhim wa ilmahum bihi wa kullu dhalika muhdath wal madhkuru al matluwu al ma'lum ghayru muhdath. Wa hin ihtajja ala Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala qad yuhtamal an yakuna tanziluhu ilayna huwa al muhdath la dhikr nafsi. Maanaam du jëmmi alxuraan ci boppam moo sosu, waaye wàcc gi wàcce yonte bi moo sosu, waaye alxuraan moom sifa la ci suñu borom, sifa boo xam ne xadim la. Yaa ngi dégg? Ànd nga sax barab zikr ci boppam, zikr dafa bëri ay maanaa ci alxuraan. Zikr dana ñëw tekki xam-xam, mel ne fasalu ahla zikr, da nga laaj borom xam-xam, foofu xam-xam lay tekki. Dana tekki julli, fasaw ila zikrillah, foofu julli lay tekki. Dana tekki sharaf, wa innahu la zikrun lak, foofu sharaf lay tekki, mooy te dégg. Dana tekki maanaam ak màggaay, soit wal qur'aan di zikr. Te suñu borom waxul it ni maa ya'tiihim min zikrin min rabbihim illa kaana muhdathan. Suñu borom waxul loolu, suñu borom la wax moom leer na. Moo tax Ibnu Hajar toxal na ko ci Al-Hafiz Tiin ci Fathul Bari ci volume 13 page 497. Moo tax c'est très da ngay bëgg le rek mbir, waaye ma ñu ngi ko siqal xëy na ñoo ndax lii moom amul benn salafi boo xam ne mën na cee wax leer, amut salafi mun cee wax leer, ndax ñoom liñ ci fas sax da baaxut. Xëy na bala maa jaxal dina dugg ci ñoom seen fas bu ñu jëm. Boo demoon ci al Amadi ci Abkar Afkar bu Sayfuddin, day wax ni al xuruf wal aswaat fa innama huwa al quran bi maana al qiraa la nafs al maqru ala ma taqaddam. Maanaam alquran gi day tegtale maanaam ma suñu borom waxoon ci xadim lay tegtale. Moo tax bi Nasir loolu moo wax ne Ash'ari dañoo wax ne loolu du wax yàlla, loolu ki moom ci boppam, maanaam boo ko fii ba àdduna tukki mën na ko leer. Maa Ash'ari kenn waxu ci alquran ji du waxi suñu borom, kenn waxu ci loolu. Kon yaakaar naa kon li ma jot a indi ci côté bi léegi nag, boobu tey maa ngi koy dégg mu naan wax yàlla dañ koy dégg nag, wax boo ko déggee day ànd ak sox wax.
Yow sëñ benn, yow sëñ benn, yow sëñ benn, bala maa dem sax dama am lu ma lay bégale, li ma lay bégale benn.
Day wax.
Bàyyi benn, li ma lay bégale mooy Nasir ci jëmmi boppam, texte bi mu fi tafoon, texte bi da koo ray ray ba muy bëgg dee. Léegi incha Allah texte bi dama koy envoyé Seydi Jabel, Seydi Jabel dem grand écran, incha Allah ñu faram fàcce ko, ñu xool texte bi li muy wax ak li Nasir di wax. Continuer en attendant ma envoyé ko Seydi Jabel.
Waaw, man koy mun naa ko tax sax parce que texte bàyyi nii ma tiim bokk na ci ma noté ne woon naa ci raddu, waaye temps bi moo ko mayul.
Xaar ma tënk bu gaaw rek, tënk bu gaaw rek, su ko defee moo li may kii leer, ndax booba tey moo xam ne mi ngi hésité, moo tax ma bëgg cee kii moom.
Waxal ba doyal.
Mu ngoog. Léegi sëriñ Sani ba dama ci am ci Nihayatul Iqdam volume page 166, day wax ni wal jawaabul xaq, moom li dëgg mooy anal ayat allati jaa biha Jibril alayhi salaam munazzalun ala rasul salaam kalaamullah. Te ki ci Ash'ari la bokk. Aay yi Jibril wàcce ci yonent bi, loolu ci boppam kalaamullah la. Kama anna saxta alladi tamassala bihi Jibril wa taraa wa zahara lahu suma Jibril. Ni nga xamee ne Jibril ba ma fi wàcce yonent bi day jël melaw nit, du teel kooku danaan ko Jibril ba tey Jibril la. Kon alxuraan gi tegtale waxe suñu borom ji rek, loolu teew ko doon alxuraan. Te suñu borom sax ne innahu la qawlu rasulin karim. Alxuraan ji waxe ku ñu yónni ko tedd la. Lañ ko jublu mooy Sidna Jibril, nga xam ne moom moo ko jëlee fee indi ko fii lañ bëgg wax, waaye te waxuñu ne moom fii la moo ko wax. Maanaam moom lu ko indi ci ay làkk yu bari yu wuute yu bokkut, mooy xiraa yi ngay dégg. Moo tax ba xeexee leer na ko ca al asma wa sifaat volume 2 page 734. Moo tax Tuhfatul Murid ba demee bu bay juri volume 1 page 126 day wax ne war raajix anam nazal al lafz wal maana. Li lëng mooy maanaa mi ak baab lépp lañ boole wàcc. Waxee la munazal al maana wa xayru wa al maana wa abara anhu Jibril bi alfaazin min indi. Ay wax yu bari la yoo xam ne moo tax fi boo demoon ci xalqu afaal ibaad bu Imam Buxaari volume 2 bi page 62 wala ci yeneen ci numéro 118, bi ñu leeree maa ya'tiihim min dhikrin min rabbihim muhdath, dafa ne fa innama xadatha inda nabi sallallahu alayhi wasallam wa ashaabahu lama allamahu llah ma lam yakun ya'lam. Muhdath la ci yonent bi ak saxaaba yi, ndax ñoom xamuñu ko, suñu borom xamul leen ko. Moo tax même Fathul Bari Ibnu Hajar day wax ne wal manxuul an salaf ittifaquhum ala anna alquran kalamullah ghayru maxluq talaqaahu Jibril an illah wa ballagahu Jibril ila Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ballagahu sallam ila ummatihi. Moo tax ñun bu ñu waxee ne waxee Jibril la, mooy Jibril moo ko indi yonent bi. Bu ñu nee waxee yonent bi la, yonent bi ko indi, moo ko jot li xeet bi, loolu lañ bëgg wax. Moo tax sëñ Nasir, yaakaar naa ne yow Boo paree nga leer sa pas-pas ci Alxuraan. Man nag nga fexe ba li mu wax moom bi sax xaraf mu ngi dem. Léegi nag lii nekk ci mushaf bi ñun Alxuraan lañ ko tuddee de, Alxuraan lañ ko tuddee. Moo tax sëriñ sëriñ ci Alxuraan day wax ne inna la nunkiru wujudal kalimat allati laha muftatahun wa muxtatim wa hiya ayatun wa a'sharun wa suwarun wa summiya kullu qur'ana. Lépp Alxuraan lañ ko tuddee, nekk ci kaamil bi lépp Alxuraan lañ ko tuddee. Daan nag wa maa lahu mubtada wa muntahan la yakunu azaliyan, lépp loo xam ne am na mu tàmbale am na fu mu yem, kooku mënut doon azal, te suñu borom sifam moom ku ne xam ne azal lay doon ci moom. Leer tey day am am tàmbale, am lu jiitu, am lu mujj, te loolu suñu borom tarkib mënut am ci jëmmam ji. Moo tax ba demoon ci mam xaq mam xalaal, ba demoon ci xaq xalaal toxal na ci Ahmad. Ahmad wax ni moo tax wa ankara ala man yaqul bil jismi wa qaala inna al asmaa maxuutatan bi shariati wal luga wa ahli luga wada'u hadha al isma ala kulli di tawlin wa ardin wa samkin wa tarkibin wa suratin wa ta'lifin wallahu taala xaarijun an dhalika kulli. Téere boobu am na yu ci nekk yoo xam ne nag man ànduma ci, waaye mën naa ko indi ngir leeral ni suñu borom jëmmam ji luy toggaloo mun ci am li di njëkk ba li di mujj, loolu jom na ci suñu borom, jom na ci suñu borom. Moo tax Alxamari toxal na waxi Bayhaqi ci côté boobu. Léegi xam naa ma bàyyi foofu te ñëw ci lépp solo mooy waxi suñu borom dañ koy dégg, waaye nag bi xayri sawt wala xarf, wax Yàlla mën nañ koy dégg moom, loolu kenn koy dégg. Dégg naa nag Nasir di tudd naan Yàlla Moussa wax naa Yàlla léegi ni ko wala boog xataa isma kalaam Allah, daa xamul ni asamu léegi dañ koy wax di ko boyal ci al ihaata ak al fahm ak al idrak. Xam nga suñu borom wax na yéefar ni summun bukmun umyun, summun. Gis nga boobu ne summun boobu yéefar yi boo ñaan kaay ñëw de, boobu ñu ngay dégg, waaye tëx googu tekkiwut tëx ak nopp, boobu fa ñu ngay dégg. Kon am na lu ñu war a dégg te dégguñu ko. Moo tax nit ki ci boppam maam léeg-léeg mën ngaa dégg mbir te doo dégg maanaam sawtu ba ca maanaam sawtu ba nga xam ne moo ngi ci mën nga bañ a dégg. Léegi jur ma al idrak mooy nga jot mbir mi lay wax dëgg-dëgg, maanaam nga xam ko. Moo tax Juwayni leer na lu mel noonu ci al irshad, leer na lu mel noonu ci al irshad. Ñaar bi mooy wa kallama Allahu Musa takliman, ñoom dañ koy faral di jëfandikoo naan Yàlla wax na Musa. Foofu li nga xam mooy boo demoon ci Tasxiix Mafahim bu Cheikh Isa ibn Abdullah Humayr day wax ni wa dhalika anna al araba ida aradat an taqta'a ihtimal al taqdir wal xaddi wal majaz fi dhihni as-sami' ista'malat al maf'ul al mutlaq aw at ta'kid, ay takallama ma'a Musa bi ghayri wasita. Foofu li mu bëgg wax, li mu bëgg wax rek mooy wax daal Musa te kenn doxul diggante moom, loolu la bëgg wax. Moo tax Ghazali ba demee ay day wax ne sami'a kalaam Allah, Musa dégg na wax Yàlla, wa huwa sifatun xadimatun bi daatillah laysa bi xarfin wala sawtin. Dégg na wax Yàlla waaye nag du sawtu du xarfu itam, kalaam xadim na jox suñu borom moo ko wan. Xam naa loolu it nga dolli ko ci bind yi nga xam ne tey dañ ko dama am yéen nag loo nga dikk moom, ndax xam naa ne moom boo dikkoon moom ci ngay jar bàyyi di toog ba faaw. Dégg nga léegi nag laaj yi nga laaj naan fi nu mu ma nekk, loolu kenn du ko laaj, ndax loolu laaj boo xam ne tontu bi daa jomb la. Fii nii man su ma soxoon suukar nga ne ma suukar si lu muy saf fi nu mel, man loo mën wax ak lu ma mën wax mënuma la ko misaal, te su ma la ko misaal la ci li nga xam yow boobaa damay jum, boobaa damay jum. Moo tax Isa dafa day wax ne anna Allaha taala hayya sayyidina Musa alayhi salaam fi waqtihi wa asma'ahu kalaamahu bi an yakshifa lahu an sifatihi alqadima alqaa'ima bi dhatihi fa sami'ahu min kulli aljihat jami'a masami'a darati jasadihi min ghayri sawtin wala xarfin wala kayf. Musa dégg na waxi suñu borom waaye nag amul kàddu. Ni nga xam ne nit ki mën ngaa dégg madlul te doo dégg dilaala. Ci misaal su ma doon Naasir dégg dégg yore dégg naa si xam-xam, dégg naa si xam-xam, xam-xam kenn mënu ko dégg, xam-xam doon luy wax wala boog luy dégg déet, waaye li ma jublu mooy dégg naa wax jo wax muy tegtale si xam-xam bi nga am yow. Moo tax léeg-léeg danañ wax dégg ci dilaala jublu ci madlul ma. Ah, naka noonu itam tey it yow sa sëriñ Ibn Taymiya, xanaa nag Ibn Taymiya bari man ci ba Ibn Taymiya loolu sax bari man ci al aqida al asfahaniya bu Ibn Taymiya, xam lu mu wax? Dane xad bayyana al imam Ahmad wa ghayruhu min as-salaf anna sawt alladi takallama Allahu taala bihi laysa huwa sawtul masmu'. Te yow nee nga sawtu faaw dañ koy dégg, te Ibn Taymiya nee na sawtu gi suñu doon wax rek Moussa loolu kenn du ko dégg. Li mu jàqal asfar ba Ibn Taymiya ci 67 page 67, comme ni xam ma nga dem xool ko. Am na sax yoo xam ne man jàpp naa ne dañ ci dëkk waaye dëkkoo ci, bokk nga ci li nga dëkkee nee nga Nidaa maanaam woote. Saa bu Yàlla woote, saa bu dikkee ci loxo arab yi, li muy tekki mooy kaddu gu ci kaw. Loolu du dëgg. Ba du manti loolu nag, xam nga nag da nga jàng arab dégg, waaye boo jàngee xaaju ko dégg moom. Ba demoon ci alfuruq fi luga boobu xel la askari volume 1 page 38 day wax ne alfarq bayna sawti wal kalaam anna min sawti ma laysa bi kalaam misal sawti tast wa aswaat al bahaim wa tuyur. Am na loo xam ne ni mën naa am ci kalaam te amul sawt, maanaam sawtoo kalaam daa am ki ñu wuute. Li ngeen nag woote saa bu amee kaddu gu for lay doon, du dëgg, ndax Alxuraan moo ne iz naada rabbahu nidaan xafiya, ba mu wooyee boromam woote gu suufe. Kon foofu woote gu suufe am na fa. Kon moo tax ba mooy ci Tabari toxal na ci Xataada mu ne ay sirran wa anna Allaha ya'lamu al-qalba an-naqi wa yasma'u sawta al-xafi. Suñu borom day dégg ni muy déggee li ngay wax ci kaw, lu ñu déggee li ngay wax ci suuf, di nga xam ne biral ko. Ñaara ba itam mooy suñu borom du Seydina Musaa képp la woo de, woo na Ibrahim, wa naadaynaahu an yaa Ibrahim. Suñu borom sax woo na leneen loo xam ne sax amul nopp yu muy dégg. Xul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman. Suñu borom woo na sawara, waxee la yaa ardu ibla'i maa'aka wa yaa samaa aqli'i. Suñu borom woo na asamaan, woo na suuf, te amuñu nopp yu muy dégg comme ni nga xamee yow. Ah, ñaara ba itam c'est Nazir, xam naa la ci ëpp solo nag mooy bu fekkee da ngaa wax ne Yàlla, maam Moussa dégg na wax Yàlla. Léegi nag lii nag lu am solo la ngeen bàyyi xel. Moussa dégg na wax Yàlla, te yow nag Alxuraan ji nga jàng tamit suñu borom a ko wax, te yaa ngi koy dégg. Léegi suñu borom daa wax Moussa ni ko dama laa tànn ci sama risaale ak sama wax ji, maanaam mbindeef yëpp suñu borom képp, Moussa képp la ki Yàlla jagleel di wax ak moom. Te yaa ngi dégg wax Yàlla. Kon kay jërul Yàlla naan loolu Seydina Moussa képp képp laa ko ak yéen may. Bu fekkee loolu la, ñëpp ngi dégg wax Yàlla, kon jërul Yàlla def naan Seydina Moussa moom laa ko may. Ma jeexalee nag ñaar mooy mawjudaat yi. Loolu nag li ma ci jublu mooy wane ne suñu borom lu am doon ko jëmam. Mawjudaat li am ñaari xaaj lañ. Loo am loo xam ne xaddim la, lu am loo xam ne xaddim la mooy loo xam ne tàmbalewul fenn, ak leneen lu am loo xam ne daa am fu mu tàmbalee. Bu njëkk bi mooy suñu borom, kooku waajibu wujud la, mooy dafa am te am gi dafa war te mu am te tàmbalewul fenn. Moo tax suñu baa wax ci ne allahu mawjudun bi xëy mawjud fenn ko mawjud kulli mawjud. Am loo xam nag mumkinul wujud la, mooy mën naa am, mën naa bañ a ñàkk. Fii ne Naasir, yow dina Yàlla bind sa bopp jëm ko tànk jëm suuf. Bu nekkoon suñu borom bind la sa tànk jëm ko bopp jëm suuf, waaye defu ko, daa xool ne yow mu bind la ko, donte lee bu ko neexoon mu def ko. Moo tax yow sa am gi fi ne Yàlla mën naa def nga bañ am fi ne keneen am. Ay dégg, moo tax suñu wax ne fa fi'lu kulli mumkinin wa tarka fi haqqihi ajuz kufti ifka, maanaam lu mumkin rek mën na ko def. Léegi nag xaaj ñaareel bi mooy bu nga xam ne moo jutaat bi nga xam ne daa sosu, kooku da nga koy xaaj trois parties. Mooy lan? Jawhar ak ard ak jism. Jawhar ñaar la: jawhar fard ak jawhar murakkab. Jawhar fard ci moom la jawhar murakkab di amee. Ci misaal, pépp suuf boo ko jëloon nga xaaj ko, di ko xaaj, di ko xaaj, dem ba muutu ko xaaj, nga xam ne fii la mën a yem, nga xam ne tey boo bëggoon amaan pépp suuf yi nga yooyu nga jël da koy boolewaat, loolu la ñu tuddee jawhar fard. Nga xam ne tey maam sa jëm yaram wi ci boppam ay partie la yu ndaw ndaw yu ñu dajale ba mu nekk jëm yaram wi taxaw, kooku mooy jawhar fard. Jawhar murakkab mooy loo xam ne jëmm la. Ba ci topp mooy ard. Ard mooy loo xam ne mënut a biir moom kese, day fekk jëm mu tax ci lu mel ni couleur yi verte wala son wala yooyu nga xam ne mënut a biir moom kese, nga naan lee verte ba lee son ba li mooy saf nangam lii, loolu day fekk jëm mu tax ca, kooku noonu ard la. Yooyu nag benn mu ànd ak monde bi ñëw fi ba monde bi jiitu ko mu fekk si ñaari bu ci mën doon day bañ ne ko daal sosu. Moo tax suñu borom lu sosu mënut am ci jëmmam ji. Ma jeexal ak li ngeen di layoo, mooy xadis yi ngeen di layoo ci ne Yàlla day wax. Bokk na ci xadis, ma xadis boobu dikki Sahih Buxaari la koy Buxaari bokk ci mu'allaqaat Buxaari. Ahmad indi na ko. Boo demee ci Ahmad ci tabu bi nga xam ne al Maymana moo ko def, volume 3 page 486, xadis boobu Abdullah ibn Muhammad Maqil man ci sanad ba, te Muhammad ibn Saad nee na munkarul xadis la yuxtajuuna bi xadis yi, kooku dañu sib ay xadisam. Ahmad nee na munkarul xadis, Ibnu Ma'in nee na la yuxtaj bi, kenn du sukkandiku ci moom. Najer, maa ngi bëgg naa ngay gàdde nu gën a gaawee, ndax yow moom li da nga ko war dégg. Dégg nga, Ali Madini nee na kaana daifan, daif la. Abu Xaatim nee na laysa laynul xadis, laysa bil qawi wala mimman yuxtaj bi, ku nooy la ci xadis, du dëgërut te kenn du yoon ci moom. Dama Tahdiib al-Kamaal bu al-Mizzi, volume 16 page 79. Am na beneen yoon moom jaaral nag, waaye yoon woowu maam ci même xadis bi dikk ci Ahmad te Buxaari daa koy taaliqu. Alqaasim Ibnu Abdul Wahid ma nga ca.
Te laaj naan Abu Xaatim hal yuhtaj bihi, fa qaala yuhtaj bi xadisi Sufyaan wa Shu'ba ci numéro 9019. Ahmad ci boppam nee na ahadisuhu manakir, dama ci al-Jarh wa Ta'dil numéro 131. Ahmad nee na lam yakun bil qawi fi l-xadis, dama ci Tahdhib Tahdhib Ibnu Hajar al-Asqalani volume 6 page 150. Ibnu Adi ci Alkamil nee na daif la, dellul ci Alkamil volume 6 page 460. Am na weneen yoon jaar na jaar, weneen yoonum jaar ci ar-Rihla bal Xatib, te booba Amru Sabax maa ngi ci, Amru Sabax kadab wadda matruk la, dellu ci Tahdhib al-Kamal bu al-Mizzi ci volume 21 page 397. Te ñaar mooy xadis ci boppam Waki' nettali na ko, Abu Usama nettali na ko, Jarir nettali na ko, Abu Muawiya nettali na ko, ñoom ñëpp ci Amash lañ ko jëlee te baatu sawt nekku ci. Delloo ci Sahih Bukhari ci xadis 3348 48. Bari xadis bi nga xam ne nag Abu Usama moo ko xadis bi ja bi kii ñu tudd bi Abi Hurayra nettali te amul sawt, mi ngi Sahih Bukhari ci xadis 6529. Xadis bi ñaareel mooy xadis bi ba tey mi ngi ci Bukhari, mi ngi ci Bukhari. Boobu it mooy bi naan ëllëg yawmal xiyaam Yàlla daf dee woo Aadama naan ko xaw ma yaa Aadama, xaw ma gën a nu xadis bi demete. Boo demee ci Musnad Ahmad dikk na fa ci xadis 3677. Musnad Ibn Abi Shayba dikk na ci xadis 371. Waaye xam nga lu mu wax? Inna Allaha azza wa jalla yab'athu yawmal qiyamati munadiyan yunadi ya Adam. Foofu am malaaka koy def, waaye du sim jëmmi suñu borom joo koy def. Naka noonu ba xadis bu ñetteel bi nag mooy beneen bi, mooy bu ñetteel bi boobu it mi ngi ci Buxaari ci volume 9 bi page 141. Ma inna Allaha iza takallama Allah bil wahyi sami'a samawati shay'an. Ñu jàpp ne foofu Yàllaay wax, ma jàpp ni kaddu suñu borom moo koy def. Déedéet. Loolu ba demee ci kitaabu ta'zimu qadri salaat bu al-Marwazi ci numéro 216 dani iza arada Allahu an yuuxa bi amri yatakallam bil wahyi fa iza takallama axasat samawatu rajfatan aw qaala ri'datan sajda. Ku yëngu ko asamaan si moo koy def, waaye suñu borom ci boppam moo koy def. Dikk na sax ci Sunan Abi Daawud ci xadis 4738, loolu it la fa wax. Même Ibn Taymiyya sax ci Aqidul Asbahani indi na ko, waaye lam ca wax lii ma la wax dong dong loolu mooy lam ca wax. Kon yaakaar naa ne fii ne léegi desaat rek mooy li baaxilaa nii leeral ci xalqul Quran moo ci des. Loolu nag ay subuhaat la yoo xam ne xëy na yaakaaruma ne dana jar leeral, ndax gisu ko ma ko tudd. Te mooy léeg-léeg da gis ci Alxuraan suñu borom di wax loo xam ne ma daa bees, maanaam loo xam ne fii daa bees, nga xam ni xat sami'a Allahu qawla llati, nga xam ni jéen googu ba mu koy def mi ngi koy doog a def ba pare Yàlla wàcce aaya bi. Kon dama ne kon léegi kon Yàlla mi ngi doog wax Alxuraan ji. Loolu léegi mu ko tudd, moo tax daanaka jërul leeral. Ñaar bi itam mooy léeg-léeg suñu borom ne loo xam ne fii daa wéy, lu mel ni innaa arsalnaa Nuuhan, ba yónnee Nuux, nga xam ne kon dama ne kon Yàlla kon affaire bi kon daa xew ba noppi, kon Yàlla li ko doog a wax. Dégg nga, yooyu yëpp ay lépp la yoo xam ne baax leen nañ ci Alxuraan, leeral na ko benn benn par benn. Mu desaat nag lu sëñ Saliou nag ala bàyyi ngeen continuer. Man xam naa ne moom li ma ci kii man seen Nasir moo yàq sama moo coupé sama bot leen nga xam, moo tax mun ma yaatal. Sëñ Xon ba, bismillah, ma ngeen ko ne sax. Jërëjëf Mohamed, jaajëf.
Ben Basir yow.
Ben Bachir, xanaa Nasir dana dégg
Seydina Mohamed. Non, man kay Mohamed Ba, Nasir man tey laa gëmee daa am gàllaaj. Li tax moom mu daw combat bi ba combat bi amul. Nasir ndekete mu ëpp gàllaaj ci TikTok bi. Gàllaaj moom am na ko. Bon, man nag benn kii Mohamed Ba, li ma ciy def rek benn jàngat bu gàtt la, te maa ngi ko doon wax sànq sax, defe naa mooy maanaam Nasir ndekete maanaam Nasir dafa ñëw prouver que ni moom texte yi mu jàkkaarloo sax comprendre ko, parce que Nasir texte bii nga xam ne moom la fi jàng-jàngee ba indi ko ba daf ko, texte boobu noonu amul dara lu ci ànd ak Nasir, amul dara lu ànd ak texte bi ci Nasir, lépp texte bi day dajji Nasir. Donc kon Nasir même texte yi nga xam ne moom lay yanu di jàng-jàngee moom sax xamu ko. Xool texte bi, mi ngi wax naan fa in kaana al mutakallimu za maxaarija sumia kalaamuhu za xurufin wa aswaat. Nee na ki nga xam ne bu fekkente ne day wax, bu fekkente ne aji wax ji moom dafa am li nga xam ne moo di maxraj, maanaam làmmeñ rek, wala li nga xamante ne nii maanaam mooy gémmiñ mu am ko, kookee bu ñu déggee waxam dañ naan ah kon de kii moom aji wax ji kat moom day wax ci xaraf di wax ci sawt. Maanaam wax saa bu jugee dañuy xool aji wax ji ndax moom dafa am li nga xam ne moo di ay maxraj, ndax dafa am gémmiñ ak làmmiñ. Bu fekkente ne am na yooyu dañ naan ah kon day kii waxam ji da ko wax ci xarfu ak sawt.
Waaye nag wa in kaana gayra zi maxaarija fa huwa bi xilaafi dhalik. Su fekkente ne aji wax ji nag moom amul li nga xam ne moo di maxraj, ay gémmiñ ak làmmiñ, bu boobaa nag kon day wuuteeg lee. Kon du dañ naan ah waxam ji kon waxu ko ci sawtu ak xarf. Xoola lam ci teg, mu ne wal baari. Xoola Ibnu Xajar mooy wax de, page bii la Naasir daf. Mu ne wal baari, aji bind ji nga xam ne moo di Yàlla day, laysa bi zi maxaarija, doonut koo xam ne dafa yor ay maxraj. Yàlla mi nga xam ne mooy aji bind ji moom, dégg nga maam, yorul koo nekkul koo xam ne day wax ci maxraj. Dégg nga, mu teg ca daal di ne anamu sax laysa bi zi maxraj. Mu ne nag kon falaa yakunu kalaamuhu bi xurufin wa aswaatin. Gis nga, nee na kon Yàlla waxam du nekk ci kaddu wala muy nekk ci li nga xam ne moo di xarf. Falaa yakunu kalaamuhu, dégg nga maam, falaa yakunu kalaamuhu bi xurufin wa aswaatin. Kon Yàlla waxam du nekk ci xaraf wala ci sawt. Yaa ngi dégg yépp Naasir tëb ko ñëw ba ci fin bi. Te lii may wax ni fi la commencé, fii Naasir li Naasir taf ni fa lay ñëw. Kon gis ngeen lim tëb yëpp. Summa zakara xadisa Jaabir, mu daal di indi xadis bi nga xam ne moo di xadisu Jaabir Ibnu Abdullah an Abdullah Ibnu Anis wa qaala ixtalata alxufaazu fi l ixtijaaji bi riwayat Ibnu Aqil. Lii la benn Basir doon wax sànq. Xadis bi nga xam ne moom lañ ci indi sax, maanaam borom xam-xam yi dañoo wuute ci di ci tegtaloo, ndax riwaaya ba ku ñu wax Ibnu Aqil daf caa nekk, te Ibnu Aqil moomu dafa doon koo xam ne tubarkàlla, dafa doonoon koo xam ne suu xifz, dafa doon koo xam ne suul xifz la, maanaam ak mokkalam tubarkàlla daa ñaawoon daal, ak mokkalam demewut noonu. Kon moom xadis ba daf caa nekk, moo tax boroom xam-xamee dañoo wuute ci xadis ba ci ak wéram ak ñàkk wéram. Lii la Ibnu Xajar wax, te lii la benn Basir doon leeral sànq. Te lii pourtant mi ngi ci lii Naasir taf nii, bu yëgee tuuti moo ci nekk. Léegi ma est-ce que ci waxi Naasir, yaa ngi dégg? Kon mu ne xadis bi nga xam ne moom la ñuy tegtaloo ci ne Yàlla day wax ak xarfu ak sawtu, xadis boobu noonu Ibnu Xajar nee na borom xam-xam bi dañoo wuute sax ci ak wéram, ndax ku ñu Ibnu Aqil daf caa nekk ngir te moom dafa doonoon koo xam ne suu xifz la, maanaam ak mokkalam demewut noonu. Yaa ngi dégg? Mu ne walam yasbut lafzu sawti fi xadisin saxiixin an nabi sallallahu alayhi wa sallam gayri xadisihi. Te nee na saxul benn xadis boo xam ne, nee na amul benn xadis boo xam ne xadis bu wér la buy wax ci ne kat buy wax ci wàllum sawtu bu wér bu bàyyi ko ci yonte bi, bu dul xadis bee nga xamante ne nii ka ca nekk dafa doon daif. Kon xadis yi nga xamante ne nii sëñ bi day wax ci wàllum sawtu, nee na benn bii képp nga xamante ne nii ka ca nekk dañ ne borom xam-xam yi dañ caa wuute, muy Ibnu Aqil, mais Ibnu Aqil mais nga xamante ne nii borom xam dañ koo jam ndax daif la, bu dul moom amul beneen xadis bu ci ñëw. Yaa ngi dégg? Mu tekki daat ne fa in kaana saabitan fa innahu yarji'u ila gayrihi.
Jëlal Naasir ci grand écran bi, yóbbu ma foofu, parce que li mu taf ni internet la. Yóbbu ma.
Ok, moom daa tëb lu bëree bëri. Ñëwal. Kon yow yaa ngi may topp, ah, yaa ngi may topp.
Man pàcc bi pourtant andiloon naa ko, def ci bàyyi xel rek léegi. Waaw.
Jàppal ne waxi Bayhaqi ngay wax nii, dégg nga, waxu ko waxi Alxaafis Ibn Xajar, dégg nga, jàppal loolu ba.
Noppi rek yow, noppi, noppi, noppi rek, noppi rek.
D'accord, waaw, baax na, d'accord, waaw, baax na.
Yaa fi.
Léegi foo ma tollati woon, sama xarit? Yow koy noppi rek.
Gayri hadisihi maanaam.
Yow nekk da ngay tiim ab texte de comprendre. Waaw, mu ne fa in kaana saabitan fa innahu yarji'u ila gayrihi. Kon dafa leer. Kon bu fekkente ne dañoo gis loo xamante ni par exemple dafa sax, dañ naan ah, bu fekkonte ne dañoo am xadis boo xam ne dafa sax buy wane ak kàddu, kon dañ naan kàddu ga day dellu ca keneen, waaye du dellu ci borom bi tabaraka wa taala. Kama fi xadisi Ibnu Mas'udin yaani alladi qabla. Am na benn xadis boo xam ne moo ko jiitoon, mooy xadisu Ibnu Mas'ud, ak tamit xadis bi nga xam ne dañ koy jëlee ci Abi Hurayra, xadisu Abi Hurayra, mu ne yaani alladi baadahu. Ba tey mu ne anna al malaikata yasmauna inda xusulil waxyi sawtan. Malaaka yi kat dañ daan déglu bu fekkente ne jamono ji waxtu di ñëw, malaaka yi dañ daan déglu benn kaddu. Malaaka yi dañ daan dégg li nga xam ne moo di kaddu gi nga sawtan. Fa yaxtamilu an yakuna sawtu lissamaai aw lil malakil aati bil waxyi aw li ajnaxatil malaykati. Mu ne kat kaddu googu noonu kat mën naa nekk ne day bàyyeekoo ci yëngu-yëngu asamaan si, wala muy bàyyeekoo ci malaaka yi nga xam ne ñooy indi waxyu, wala mu bàyyeekoo ci bur wi, ci bur wépp, dégg nga maam, laafi malaaka yi, ci bur wépp laafi malaaka yi. Kon yaa ngi dégg, mu ne kon kàddu googu nga xam ne malaaka yi dañ koy dégg, kàddu googu mën naa bàyyeekoo ci asamaan si, mën naa bàyyeekoo tamit ci malaaka yi nga xam ne ñooy indi waxyu, mën naa bàyyeekoo tamit ci bruit bi nga xam ne dana jóge ci laafi malaaka yi. Mu ne wa ida xtamala dalika lam yakun nassan fi l masalati. Kon su fekkee ne ni lii mën naa nekk nag, kon amul benn nas boo xamante ni dañ cey mën a dëgërloo daal dina kon Yàlla borom bi tabaaraka wa taala day wax ci li nga xam ne moo di sawtu. Wa asaara fi mawdiin axar anna rawi araada fa yunaadi.
Mu junj ci beneen bërëb daat ne kon kat raawi bi moom lam ca lam namu ca la nga xam ne moo di sawtu ba rek, maanaam moo di at nidaa ak nidaa ak woote. Moo tax mu ne fa abbara anhu bi qawlihi bi sawtin intaha. Lii sëñ bi, lii la fi Naasir doon liir sànq nii, lii la fi Naasir doon liir.
Déedéet.
Lii la fi Naasir liir, Mouhamed Ba.
Serigne Saliou, lii liiru ma ko fi de. Non, liiru ma fi te lii waxi Bayhaqi moom la jeexal noonu daal di intaha, mooy waxi Bayhaqi jeex. Léegi li ci des nag mooy waxi Alxaafis Ibn Hajar moom li mu indi moom. Yow yaa comprendre dara ci li ngay wax.
Ah déet, li ma fi wax nii di ay arab li di baat par baat nga ne comprendre.
Mais lii waxi Bayhaqi la, waxi Bayhaqi la doon nettali fii.
Léegi waxu Ibnu Hajar moo nekk nii, léegi waxu Ibnu Hajar moo nekk nii. Léegi Serigne Saliou, aywa, bul teel. Wa haza xaasilu kalaami man yan fi sawta.
Ci kii noonu, xaaral ma tëj, xaaral ma tëj sama buntu kër bi, xaaral ma tëj buntu kër bi te ñëw.
Léegi Naasir, li lan lay tekki lii?
Waaw kay, nee na lii ma nettali nii ci Bayhaqi, lii mooy maanaam lii mooy tënkuk waxu ñi nga xam si ni ñooy dàq sawtu ci aima yi.
Kon leer na, kon Bayhaqi.
Déet, non, leerul kay.
Xaara, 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 xaara.
Non, déedéet, boobu non, du ma wax benn baat nga ne ma leer na jeex na, benn baat nga ne jeex na.
Non, xaaral ma wax.
Jeexul. Après xaafis nag bi mu ñëwee moom, xaafis moom lan mooy waxam, lan mooy taxawaayam moom alxaafis? Te man alxaafis laa doon tegtaloo wu ma Bayhaqi.
D'accord, waa non, waa léegi xaaral, maanaam alxaafis Ibnu Hajar dafa dàq as sawt ci Yàlla tabaraka wa taala.
Non, dàqu ko de, dàqu ko de, dàqu ko de, dàqu ko de. Non, xaaruma, dàqu ko. Moom après da leen di radd, maanaam ñoom ci boppam xiyaas bi ñu def, da leen di wax ni seen xiyaas bi baaxul ci boppam, parce que Yàlla kenn du ko xiyaas, kenn du ko xiyaas ak ay mbindeef. Yéen da ngeen a xiyaas Yàlla ak mbindeef yi, te loolu wérut, loolu la leen.
Léegi déglul ma wax li nga waxoon sànq. Bi nga waxee ba pare da nga ne lii la Ibnu Hajar wax, waaye nag yaa leen gën a xam. Après bi mu pare nag ci indi yooyu noonu mooy seen tawilaat yooyu. Bi nga indee wax ji ba pare, loolu nga ci teg. Léegi man ci sa bopp boo seetloo avant nga indi texte bi, nee naa la boo demee ci al asma wa boo demee ci asma wa sifaat bu imaamul Bayhaqi.
Moom mu doo bàyyi sama micro bi yow.
Boo demee ci asma wa sifaat ci imaamul Bayhaqi, mu ngi fay dàq as sawt ci Yàlla
Léegi lan lay continuer, Oustaz Mohamed Ba? Dama doon
Non, Bayhaqi moom day dàq sawtu, loolu moom nangu nañ ko. Bayhaqi moom day dàq, mais alxaafis Ibn
Pourtant sànq safaan bi nga waxoon de, sànq safaan bi nga waxoon de.
Non, yow da nga sa nopp yi daa baax, yow doo dégg ni day wax nga naan sànq li nga waxoon xamoo.
Waa léegi continuer pour ñu xam. Voilà, léegi Nasir, tafal ni fan la Ibnu Hajar dàqee, fan la Ibnu Hajar dàqee, fan la Ibnu Hajar weddee li al Bayhaqi wax. Léegi tafal yow nga kii.
Waaw, léegi yóbbu ma grand écran, yóbbu ma grand écran, wala nga taf sa loole fii nga nekkoon sànq rek.
Non, yaa ngi grand écran, ñëwal liiral Nasir, liiral.
Waaw kay, léegi alxaafis Ibn Hajar bi mu waxee waxi al imaamul Bayhaqi ba pare, dafa caa teg daan ni intaha, maanaam mooy jeex na. Léegi nag mu daal cee teg daan ne lii mooy waxu ñi nga xam si ni dañuy dàq. Wa hada xaasilu kalaami man yan fi sawt, maanaam ñi nga xam ne dañuy dàq sawtu min al a'immati, ci a'imma yi, lii mooy seen wax. Mu ne ñoom nag dañoo ilzam ni anna Allaha lam yasma ahadan, maanaam Yàlla kenn wala lam yusma ahadan, kenn du ko dégg, min al malaikatihi wa rusulihi. Ñu ne waxam waxi borom bi tabaraka wa taala ji ilham la. Mu ne nag wa xaasilu ixtijaaji li nafyi arrujuu ila al xiyaas, maanaam seen wax yëpp dafay dellu rek ci xiyaas gi nga xam si dañ koy xiyaas ala aswaatil maxluqiin. Dañoo xiyaas kàdduy nit, kàdduy mbindeef yi, kon dañ koo xiyaas ci li nga xam si ni moom mooy borom bi tabaraka wa taala. Dégg nga, mu ne ci lañ waxee ni faaw day nekk li nga xam ne si ni moom mooy zaatu maxaarij, mooy day am ak génn, maanaam day am fu muy génnee, day am fu muy génnee. Dégg nga.
Déet, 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 bul tëb. Li annaha, lu mu wax? Mu ne li annaha lan? Li annaha allati. Même fi nga toll la rek, li annaha allati, lu ci topp?
Non, passé naa foofu.
Déedéet, foofu nga toll di, yaa ngi ci ala aswaatil maxluqina, li annaha nga ne lan?
Ahada annaha.
Du ahada de, uhida la, uhida, du ahada la. Loolu laa xamoon ne mënoo koo liir. Uhida, pas ahada. Continuel.
Waaw, zaatu maxaarij mooy boroomu génnuwaay. Mu ne nag alxaafis daan ne leen lii ci boppam da ngeen koo xiyaas ci li nga xam si ni moom mooy mbindeef yi.
Mbindeef yi. Léegi lii yëpp yitteelu ma, maanaam lii yëpp yitteelu ma, mais li ma yitteel mooy fi muy waxee ni maanaam Alxaafis Ibn Xajar moom lii bi ba léegi mi ngi nettali waxi gaay yi, ba léegi mi ngi nettali waxi gaay yi. Léegi moom lan la wax? Dafa ni wa ida sabata zikru sawti bi hadihi al ahadisi saxiha wajaba al imaanu bihi summa imma tafwid wa imma tawil wa billahi tawfiq. Deena bu fekkee wér na ni sawtu sax na ci xadis yu wér yii, war nañu gëm sawtu boobee, maanaam war nañu gëm ko. Wa ida sabata zikru sawti bi hadihi al ahadisi saxiha wajaba al imaanu bihi summa imma tafwid wa imma tawil.
Léegi Sëñ Saliou, léegi mayam foofu. Léegi yow, léegi man
Non, déet, balaa léegi yow, alxaafis lan la wax? Alxaafis lan la wax? Ndax alxaafis dafa wax ni sawtu sax na, après nag moom day tawil wala mu tafwid wala?
Mën naa indi li xaafis wax, waaye bu ma dem li nga wax yow taxaw ci maanaam yow.
Man xaafis wax kay mi ngi jarul indi, mi ngi nii.
xam nga Waaw, xaaral, xaaral, xaaral. Xam nga wa ida moom, wa ida maanaam ida maanaam zaraf la joo xam ne ci li dikk la. Léegi man nee naa la wérut, léegi yow ndax mën nga ko wéral yëpp?
Léegi alxaafis moom nee na wér na bi haadihi al ahadis saxiha, fii la ko waxee, bi haadihi al ahadis, ci xadis yii yu sax yi.
Dani wa ida sabata, bu fekkee ni sax na, waaye léegi bu fekkee saxul na.
Waa léegi sax na.
Saxul léegi, man saxul léegi, yow saxal ko léegi, man saxul léegi xadis
sax na. Alxaafis moo ko saxal, alxaafis moo ko saxal.
Waaye al xoolal baal saxal, alxaafis saxul, alxaafis dana bu fekkee wér na, man léegi na la wér, léegi wér, léegi xadis
bi haadihi al ahadis as-saxiha, loolu mooy lan? Bi haadihi al ahadis as-saxiha, ci xadis yu wér yii, loolu mooy lan? Bu fekkoon loolu la kay, kon bu fekkee wér na.
Léegi waaw, xaar, léegi d'accord, léegi ndax xam nga ban xadis? Xaar Muhammad, xaar tuuti, xaar tuuti. Ndax xam nga ban xadis lay wax naan bu fekkee wér na? Ndax xam nga?
Non, waxul bu fekkee wér na de, dafa ne bu fekkee maanaam baatu sawtu sax na. Non, déglu rek, déglu rek, waxul bu fekkee wér na de, maanaam bu fekkee tuddug sawtu sax na ci xadis yu wér yii, kon dañ koo war a gëm.
Waaw, kay léegi sax xadis wér, léegi ban xadis lay wax léegi ci xadis yooyu naan sax na ci?
Non, mooy xadis yi mu indi, mooy xadis yi nekk ci Saxiixul Buxaari yi, yeneen yeeg yi.
Léegi nag xadis yi nooy sax xadis yi xadis
Ak yeneen riwaayaat yi, riwaaya yu bëri.
Dafa nànk, dafa nànk. Benn xadis képp mooy nga Saxiix Buxaari di wane loolu, te Buxaari sax da ko wax taaliq, mooy la ko Buxaari sax bokk, mooy xadisu Abdul Unas boobu noonu. Boobu nag wérut, ndax dikk na ci Musnad Ahmad, dikk na feneen, waaye wérut. Sanad ba ci boppam Abdullah ibn Abdul Maqil ma nga ci sanad ba ak Alxaasim Abdul Wahid Almaki, yaa ñëpp ay maanaam kenn wéru ki ñaar. Léegi nag yow bu fekkee mën nga ko wéral, bismillah, loolu laa lay wax kay, waaye waxuma la lii Hajar wax te ñaari ba mooy man xaaral bi lay wax léegi ma foofu yow baax na, yow koy saa yow koy foofu baax na, yow koy.
Non, waxi Ibn Hajar indi nañ ko ba pare, waxi Ibn Hajar moom mi ngi nii.
Te man sax xawma kay nga tàmbalee dugg ci waxi ci Ibn Hajar sax, man ba jëlee waxam man.
Kala non, Ibn Hajar waaw, non, tey daa wax lu wér rek. Bu waxee lu wér dañ koy jël, mais su waxul lu wér dañ ko
waaye moom sax xoola ba tey ànd yow sax, ba tey ànd yow, même bu nangol ngay wax sax moom dañ la waaye iman bi suma benn ndongo da nga koy tafit baa nga tawil ko.
Waaw, mais man sama yitte fii nekkul.
Ah, da nga sax moom ci leen wuute moom ci leen daal parce que loolu baax.
Waaw, non, déglu
léegi xaaral ma indi la li Ibn Hajar wax.
Waaw, léegi balaa ngaa ñëw, waaw, d'accord, indil leneen léegi, mais balaa ngaa ñëw, alxaafis fii li may yitteel ci moom mooy wax ji mu wax ni, li ma yitteel ci moom fii mooy wax ji mu wax ni sawtu dañ ko war a gëm. Man loolu moom fi yitteel. Après nag moom na muy def moom, loolu moom loolu mbiram la moom, mais sawtu dañ ko war a gëm, loolu mooy li nga xam si moom moo yitteel ci li muy wax.
Voilà, léegi Nasir.
Man sax loolu rek laa doon leeral.
Non, xaaral.
Wax dëgg Yàlla. Waaye
léegi Nasir, xaaral Nasir. Léegi wax ji walam yasbut lafzu sawti fi hadisi saxiixi an nabi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi baat bi kan moo ko wax? Lii kan moo ko wax?
Indi ko ba ma gis ko ba pare.
Mu ngi ni nga tim di Nasir.
Waaw, yóbbu ko, yóbbul gannaaw décra ba ma gis ko.
Walam yathbut lafzu sawti fi hadisi saxiixi an nabi sallallahu alayhi wa sallam xayri hadisihi.
Non, yéegalal tuuti, yéegalal tuuti, moom mu wax kan moo ko wax. Moom ci boppam moo lay wax kan moo ko wax. Yéegalal tuuti ba fa wax ji tàmbalee.
Mu ngi ni fii la page bi yem.
Non, fi wax ji tàmbalee, waxuma fi page bi yem de, fi wax ji tàmbalee, maanaam ki muy toxal waxam.
Non, wax ji fi mu tàmbalee fii. Waaw, foog naa mën nañ commencé fii.
Non, wax ji mën ngaa tàmbalee ci mooy fa kii nu mu tuddati?
Non, Fu wax ji tàmbalee la wax.
Non, ki muy toxalal waxam rek, maanaam Bayhaqi wala keneen ki muy toxalal waxam, loolu laa soxla rek.
Non, man li ma la laaj, yow kay yaa tijji sa téere. Non, yow kay yaa tijji sa téere ne ma wax ji fii la commencé, wax kii lay tuxal.
Waaye man li ma doon wax sànq nii sax, maam, loolu ci la nekk. Loolu noonu waxu Ibnu Xajar la, mu ne Bayhaqi moom na prouvé ne loolu Bayhaqi moo ko wax, prouvé loolu.
Laa koy laaj nii de.
Bàyyi ko foofu rek, prouvé na Bayhaqi moo ko wax. Lii Ibnu Xajar moo ko wax, mooy bi mu ne amul benn xadis boo xam ne xadis bu wér la.
Léegi xaaral, Sëñ Saliou, Sëñ Saliou, xool, Sëñ Saliou.
Loolu waxi Bayhaqi, loolu gis naa ko, loolu waxi Bayhaqi.
Sëñ Saliou, Sëñ Saliou.
Waaw, benn waaw.
Sëñ Saliou, demal ci Fathul Bari ci volume 1 bi, page 174. Waaye nag da ngay dem ci jaax nañ ko ci kutubil islamiya tam boobu, maam boo bindee Fathul Bari rek ci kii bi, ci kaw kii bi, fi nga bindee titre rek, di nga wàcc ba gis ko, wala nga taal sa caméra bi. Su ko defee léegi kii la nga fa nga wàcc boo ko bindee pare. Ma waxal nag leen Xajar wax nga xam ko, nga xam nekk ay temps yox ba dara moom.
D'accord.
Nasir, yow maanaam comme yéen a nga ci bëgg défendre sa professeur, waaye lii moom dëgg xam nga nag, maanaam kalam lii nii li ngeen weddi am kalam moo tax problème yi fi ne da koy am, faaw ngeen koy am ndax
Non, fii da nga fi waxul dara. Man maa taayee di kii ak yéen rek, mais wax dëgg Yàlla fii moom sànq maa ngi lay déglu, waxoo fi dara. Abu may wax da ngay tuumaal Abu Xanifa naan Abu Xanifa te la nga wax sax ak la Abu Xanifa wax moom, loolu kenn kiiwu ci sax. Abu Xanifa sax téere boobu wérul ci moom, wax dëgg Yàlla.
Ah, yow, ah, kii yow la, yow keroog moo wax bi seen xel ji la du ngeen ma.
Non, bii dafa wérul ci moom.
Li moo tax Mohamed ba di ko enregistré, li moo tax Mohamed ba di ko enregistré.
Non, sanad bi moo wérul fii, bokkut ak boobu de. Boobu da ngaa wax kii moo ko dàq te indi woo dara lu leer. Bii sanad bi moo wérul.
Dëgg la, yow kay saa fi ne wax yow sax ndax fi ne wax wax yow sax fi ne maa ngi koy tudd ndax yow
Maanaam benn Basir, man dama lay noppal ci Nasir. Maa ngi giñ ci Yàlla, boo doon wax fii ba suba mu xam ne ay dëgg képp ngay wax, du ci mas a ànd ak yow. Dafa rëy sa tey ci bëccëg rek ab aaya alxuraan la fi weddi, ñu indil ko aaya bi, mu naan ay noppi naa ci. Maanaam moom dafa rëy, bul sonal sa bopp. Léegi yow waxal ngir ñi ci suuf rek. Léegi man ubbi naa Fathul Bari.
Serigne Sall, yow fan nga indi aaya ba weddi ko? Serigne Sall, fan nga indi aaya?
Waxoon na suñu Yàlla amul.
Serigne Sall, temps yi dama laa seetlu da nga commencé ñeme Yàlla de. Yow mii, temps yi da nga commencé ñeme, da nga commencé niroog ba Muhammad ñeme Yàlla bi. Wallaahi ba Muhammad moom moo ñeme Yàlla, ba Muhammad moom daa ñeme Yàlla moom, mais yow temps yi da nga ko commencé dolli tuuti.
Baax na, garaawul, garaawul. Yow moom yow dama la
Yow nga indi aaya ma ne non, lii moom du ma ci waxaat. Yow kay damaa wax dara kay, nga indi aaya ma ne lii moom du ma ci wax.
Non, da ngaa lànk, da ngaa d'accord, da ngaa rëy, d'accord.
Gis nga ko.
Léegi maa ngi ci Fathul Bari, ci ban volume?
Waaw, xam nga bëri dafa am tabon boo xam ne Dar Salaam la am benn tax bi daa bëri, moo tax ma yebal la ci bi ma nekk man.
Am na lu gën am na lu gën a Am na lu gën a gaaw, liir ci tuuti rek, liir ci ñaari baat wala ñetti baat rek moo gën a gaaw.
bu dee man doo ko mën a xam. Waaw kay, li anna lafda sawti bina loolu, li anna lafda sawti, li anna lafda sawti, lafda sawti, waaw.
D'accord, mooy bi mu naan li anna lafda sawti mimma yutawaqafu fi itlaaqi nisbatihi ila rabbi wa yaxtaaju ila ta'wil, du boobu.
Ok, baax na. Loolu Ibn Xajar bi mu indi xadis yaxsuru llahu ibad.
Léegi loolu moom daajiwu dara di.
Waaw, diglu, man xam nga lii diglu rek, diglu tuuti. Lii du ay taaliq dara, Ibn Xajar ko wax. Waaw, diglu ma rek. Xam nga li an na maanaam an na ci boppam bu dee jàngalu xar bi ara, maanaam adaatu xasr la ci boppam, adaatu xasr. Xam nga yow nag maanaam li nga boole bëri, maanaam fan yi bëri da nga cey gàttub jéego, moo tax fi ne wax ak yow day métti, Yàlla xam na ko, ndax yow même tey jii laal
dégg waxal li ngay wax rek, benn waxal li ngay wax rek. Taw yow lii nga fi indi moom, wax dëgg Yàlla dàqul dara nag, saxalul dara nag.
Voilà.
Lii moom
bi mu ne ba ne wa xaytu dakara tarfan min al matni lam yajzim bihi li anna, gis nga, li anna lafda sawti mimma yutawaqaf fi itlaq, maanaam lafda sawti ci boppam daa bokk li nga xam dañuy taxawlu itlaq, maanaam des ko itlaq ci suñu borom.
Léegi yow ngay dàq yow.
Nag waaw, Ba pare man fi ne Mouhamed Ba damaa wax léegi maanaam wax ju am solo mooy man wax man li nga indi Ibn Hajar wax laa bëgg wenn Ibn Hajar waxul lool rek. Yow nag booy gëm loolu nga après nga jàpp, waaye man ñi diglu naa la leeral li Ibn Hajar wax.
Non, li ma indi sànq Ibn Hajar waxu ko, li ma indi sànq nii Ibn Hajar
Doo wàccee Nasir, Serigne Sall, doo wàccee Nasir bañ pare wax wàccee ko ngir Yàlla.
Non, damay leer
Ndax man nag ci àdduna yaakaar man naa ndax yow moom ab
Yow
Maa ngi lay ziare Ben Basir, Sëñ Saliou Nasir kii wax dëgg Yàlla ku may 6 cas yi Nasir, 5 cas yi ñu may Nasir ak luñ ko mayee. Sëñ Ben Basir, waxtaan wi am na solo, wax dëgg Yàlla am Ben Basir nag wax dëgg Yàlla Nasir mi ngeen bëgg di benn benn laat bi waxtaan bi jeexee jaadu.
Man kay man kay man damay bàyyi débat moo tax ndax damaa gis ne maanaam koo xam ne ñëpp lay débat, koo xam ne maanaam ku ne maanaam moom amul fi ne nii li fi ne nii mbokkam yi mu mën faa ne, ndax mbokkam yi bu fa demoon, mbokkam yi lii ñuy waxtaan ne fii mbokkam yi gën xamuñu dara.
Su bëggee débat
Bu fa demoon fii ne maam mënut a wax ak ñoom, mbokk yi bu yàggee moom dañuy taf naan sëñ bi wax na fii loolu kese lañ xam, moo tax mun fi ne du maa dem fii doon la mën a ñëw. Léegi nag fii bu fi dikkee moom comme jot waxal loolu man moo ko mën dëgg Yàlla man moom.
Saa Touba Princesse, man lu ma jotee ak yow Saa Touba Princesse Mbacke, lan laa jotee ak yow ba ñu may wàcce? Ah, lu ma la def?
Kii Sëñ Saliou yàgg sëñ Mouhamed Ba, jërëjëf Mouhamed Ba, jërëjëf ci leer am solo dëgg Yàlla. Tey ci bëccëg ba tey yaa ngi ci liñ ci leer am na solo loolu dëgg Yàlla. Maa ngi sant gaa yëpp nag, jërë ngeen jëf. Maa ngi tuub bu baax nag ci ñàkk leer gi yëpp, maa ngi tuub bu baax, jërëjëf. Ah, sëñ Cheikh Nouroudine, maa ngi lay ziar bu baax yaram, maa ngi lay ziar bu baax, di ziar gaa yëpp na sëñ asi rek ñoom si Aliou, maa ngi ziar ñëpp.